Asalaamaaleykum yéen ñi may seetaan fu ci waaye munti nekk rek ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Maa ngi leen a nuyu bu baax a baax a baax, ku nekk ci turam ak santam. It's been a minute pour ma ñëw live nii ci suma personal page bi. Du ngeen koy gis lu bari nag lately. Dara waru ko rek lu dut taxaw gi nga xam ne ñu ngi ko taxaw jublu pour liggéey rek, ñafe pour suñ dëkka, working very hard nag day and night. Yéen ñi nga xam ne yéen a may bégee saa su nekk, di bégee Gambian Talents, xam naa ne da ngeen dee yàkkamti di gis suma kanam gi wala di dégg suma baat. Yàlla def nag ñu ngi def lépp luñ mun suñ kéemtalaay kàttan pour di bugg a dugga si di waxtaan ak yéen. Waaye alhamdulilah, jamono yi dañ am yu bari yoo xam ne ñu ngi ko lijjanti ci suuf. Comme niñ leen ko waxee, suñ dëkka ñun fiñ jógee ñaareel dañuy wax lu bari di jëf lu ndaw. Ñun nag, we want to be different. We want to work very hard. We want to make sure we are contributing our quota towards the development of the Gambia ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi leen a nuyu nag, di leen gërëm, di leen santa, képp ku dugga si rek pour seetaan ñu, kilifa, mag, ndaw, xale. Dafa am yu bari nag yoo xam ne ñu ngi xew suñ dëkk ci jamono ji, ci lu baax ak ci lu bon. Li ma title nii ngeen gis ko di li ma gis Banjul, lu ma def la last year bi ma demee Banjul, I think on the 15th of July laa dellu si waat jógee Gambia after not having gone there for 13, 14 good years. Ñu see sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Waaye suñ dëkka, we have a long way to go. We have a very, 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 very long way to go. America laa nekk, obviously, tukki fu nekk si ñeneenti koñ yi, gis, xàmmee, ràññee, gis America ni ñoo doxalee seeni mbir. Mu óor ma ne ñun waajaguñ sax bay dem, ñun saxaaraguñ sax bay tàkk. Maak Eva Sarr ñuy def Lu Tax Gambia Du Dem show, ngeen ne du ci dal, wecci leen tur bi, Gambia dina dem. And it always baffles me naka la Gambia di demee su fekkee ne ñi ko war a yóbbu xamuñ yoon biñ war a aw. Su ko defee ne ñi ko war a yóbbu seeni boppa ñu ngi réer. It's a very sad situation lii go on suñ dëkka to a great extent. Ñu war a waxtaan nag, ndax ñàkk a waxtaan mooy indi réeroo. Issues yi affect suñ dëkka yu ci bari, ñi ko war a wax duñ koy wax, ñi ci warta wax ñooy génn di wax, rawatina jamono ji ñu nekk nag, where everybody is an expert in everything. Lu neex waay wax ci anything te dara du ci génn te dërëm du ci toj. And the sad part mooy, li daw yaram mooy ñi nga xam ne ñooy wax lu du dëgg, ñi nga xam ne ñoo xamut farata, ñi nga xam ne ñooy wax waxi kayo kayo, ñooñ lañ dee gën a déglu te ñooñ lañ dee gën a gëm. This is a very sad moment. My heart bleeds when I think about Gambia and our current state of affairs. Just because nag it's a new democracy, lu neex waay wax, lu neex waay def. Bëgguma fee yàgga yéen a yàggay nag, dinaa waxtaan ak yéen. First, quick update on some of the things that we have been doing, rawatina ci Gambian Talents. Réeréewu leen mbir taay yi passé, the past one year we've been working on establishing something in the Gambia. I went there, ma decide pour ibbi foofu noonu studio, register the institution as a non-profit public media institution whose mandate is to inform, educate and entertain Gambians using our talents. Recruit a good number of Gambians, at least have 10 people or so on salary, ñoo xam ne kat ay ndaw lañ, xale yu jigéen ak xale yu góor, ñoo xam ne they could have been tumranke ci mbedda mi. Ñu jigéen ñi mënoon nañoo nekk ci mbedda mi di foyantu, di tambaambalu, di def yëfi caaxaan ak yëfi foyantu, xale yu góor yi di téye di leen caxat-caxatee, yàqal leen seen àdduna. Ñu ci góor ñi mënoon nañoo nekk ay bandi, mënoon nañoo nekk ay sàccakat ak ay agresseur, ay gangsters and the stuff, wala ñuy njublang di yàq dëkk bi. Instead of allowing that nag, ñu génnee leen ci loolu, indi leen, employ leen, di leen fay ba pare di leen jàngalaale métier. In addition to that, si diggante bi we recruited about 45 young people ñoo xam ne ñu ngi leen a jàngal métier in different areas. Ñoo xam ne kat dañ demoon ci back way bi, Yàlla def succeeduñ, ñu dellu si waat, wala ñoo xam ne dañ leen deport ci réew mi, ak ñi nga xam ne kat dañ bàyyi school, dañ doon dem school, jeexaluñ, ñu bàyyi school, either because their parents couldn't afford to pay for them or ñoom dañ dëgëroon boppa. For whatever reason, they have made some mistakes in their lives and they are ready to change and improve and become better people. We're trying to provide internship for those people, jàngal leen ñu xàmmee, ñu ràññee, ak ñi nga xam ne kat dañ jeexal school and were sitting down for years and don't have the opportunity pour am mun a continuer seen jànga wala am liggéey ndoog. I think this is a worthy cause that any genuine Gambian, any genuine individual should be able to support in whatever way, shape or form. In addition to loolu, yéen ñi nekk ci diaspora bi di déglu, di seetaan saa su nekk, di ñu topp ci Gambian Talents, gis ngeen liggéey bi nga xam ne ñu ngi koo def. Ñu ngi leen a indil current news and happenings in the Gambia, anywhere from the political side to the entertainment side to the cultural side to the academic side, you name it. And we try our best to bring you the most accurate and authentic news, xibaar yi nga xam ne ñoo lembe réew mi. Ñi nekk Gambia yi tamit ñuy def suñ kéemtalaay kàttan di leen génneel li nga xam ne mooy xew ci diaspora bi, lii xew ci US fii, to the best of our ability ñuy try di leen cover, lii xew ci Angleterre ñuy try di leen cover, ak yeneen place yi nga xam ne am nañ fa team members yi fa nekk, ñu leen a wan yi nga xam ne ñooy go on, in addition to the daily shows that we have on the platform. And I think these are all very worthy causes that you all are following on a regular basis. Now, a lot of frustration nag is going on. Gambia pour def fa dara, comme ni ma ko waxee, you get really frustrated, really frustrated. Jaam ak pexeem nag, Yàlla ak dogalam. 2 weeks ago, almost exactly, samedi ak dimanche bu passé nele, taw bu rëy moo xewoon foofu ca Serekunda, suñ place bi nga xam ne fa lañ nekk, suñ studio bi fi mu nekk. Of course, we have a big flood bi nga xam ne moo fa xew. Flood bi bi mu xewee, suñ place bi, ki nga xam ne moo ñu ko rent daf ñu doon defaral ci kaw upstairs pour su paree ñu toxu foofu noonu fiñ nekkagum. Yàlla def nag liggéey bi jeexut, moom mu far génn àdduna. Oncle Sol Mbuub, yal na Yàlla yokkal leeram. Ñu bari ñuy déglu wala ñuy seetaan ñàkkuñ koo xam. Yàlla def nag Oncle Sol génn àdduna, liggéey bi jeexut si kaw, rufuñ ko or anything, ndox mi jógee si kaw di dugga si suuf. Wan nañ leen nataal yi nii, di dugga ci biir building bi, yàqa suñ bagage yëpp, investment bi nga xam ne gannaaw Yàlla I work so hard for the past 12 years, jënda i bagage yi nga xam ne maa ngi leen doon use fii, ma empower team Banjul bu baax a baax a baax, from cameras to ay lights, ay mixers, ay computers, microphones, you name it. Almost the most basic things they need to be able to get the job done without any sponsorship, without any partnership, without any investor whatsoever. Single-handedly, I decided to send these things to Gambia to support the team on the ground pour ñu mun a liggéey, pour yombalal leen liggéey bi nga xam ne moom lañ leen a indil saa su nekk. Bi taw bi xewee nag, Yàlla def bagage yooyu noonu ndox mi tooyal ko yépp bem tooy xepp, because liggéey bi jeexutoon.
It's a very sad and unfortunate situation. Ñu nekk nag di góorgóorlu génne bagage yi si biti, unable to recover a lot of it. Foog naa benn o ñaari computers lañ mun a recover, up to about 10 computers yi nga xam ne ñu ngi leen amee woon foofu noonu ci place bi. Ñu ngi fa amee woon i projectors, i projector screens and other things yoo xam ne they are very valuable items. Now all of these things are gone. Last week bindal naa leen, ngeen gis tamit ñu invite young people yi nga xam ne ñu ngi leen a train, ñi ma leen wax nii ci gannaaw. You see them coming out giving testimonies every day. Yéen ñi ma toppa si suma page bi ak on Gambian Talents, you see me sharing these videos and audios of these young people coming out and talking and giving testimony of how Gambian Talents is beneficial to them, ak li nga xam ne gaa yaa ngi koo jàng ak ñu ngi cee njëriñu ci suñ institution bi ak ci suñ plateforme bi. Yéen a ngi ko gis every day ma share benn ñaari videos of these young people and how much they are benefiting from the institution, which is a big pride for me, because seeing some people ñoo xam ne musuñoo am any experience in media work, people that have dropped out of school, ñoo xam ne luusoon nañ hope ba decide ne ñoom dañoo dem back way, ñu dem succeed, ñooñu dellu si waat. Ngeen gis ñu def liggéey bu mel ni am kii nii OJ Jallow interview bi nga xam ne ñu ngi ko def the last time. The young person that did that thing, kooku exclusively is somebody koo xam ne jàngut anything as far as media is concerned, jàngut anything. Pour indi kooku noonu muy Lamin Ceesay pour mu ñëw jàpp si def project bu nu mel, loolu lu am solo la, and we are proud of him. He's a success story for Gambian Talent Promotion. Su emoon si moom kenn rek, bi moo ñëw, he had no experience with media, he didn't know anything with media. Ñu train ko, wan ko yoon bem doxal. Ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ si plateforme bi wala ñu ngi jaar si plateforme bi ba tey. Gis ngeen xale yi ñuy indi ñu ñoo reportal on a daily basis, di showcase different projects, di showcase different programs. Bu place bi yàqoo nag, ñu leen a wan lii all the time. And guess what happened? We started looking for a new place. Xam naa ne ñu bari si yéen, probably ñiy déglu di seetaan, amuñ interest ci li ma wax. Gis nañ ma binda Barrow Youth Movement, gis ma binda yëfi ID card yi, and that is what they are interested about, to hear what Pa Ous got to say about Barrow Youth Movement, what Pa Ous has to say about the issue of the ID card. Yes, these are things yoo xam ne it affects us. Barrow Youth Movement bi, all the time we are hearing façon yi wax bu nekk, lii moo tax ñu sos ko, lele moo tax ñu sos ko, dañ ko create pour am président Barrow daf ko create pour indi a new political party, to form his own political party. Ci time yi génn UDP la nekk, tànki génn UDP la nekk, lii léeg façon yi wax ju nekk. Loolu taxul ñoo jóg. Waaye li tax ma wax lii, dañ génn si ñun di def luñ mun, yàqu am yàqu-yàqu, ñu génn dugga ci biir dëkk bi. Suñ staff yi don't have anywhere to work at, suñ interns yi don't have anywhere to do their classes. Ñuy daw guddee bëccëg, suba ngoon pour ut classe. Jamono jii nii may gërëm oncle Badou Samba, moom mi nga xam ne ak jabaram ñoo ñu jox seen am pukus bu ndaw. Suñ employees yi dem foofu di fa xat-xatloo every single day, di lijjanti fuñ am defee am toog posé fa benn computer pour mun a def editing ak yenn yi nga xam ne moom la ñoo am liggéey, yenn few programmes yi nga xam ne moom lañ leen a indil, which is very sad and unfortunate. As we look for a place, ñu dem ba gis somewhere around the Kairaba Avenue, not far from our previous office, a guy named Amara who owns the place in the same building. Last time gis ngeen ma share pictures yi. That's where the Barrow Youth Movement head office is going to be located at. They've just established. We've seen them in Badibu the last time. Gis ngeen leen tamit fële na la ci different places ñu ngi establish regional offices. But as far as seen head office bi nekk foofu noonu ci Serekunda, soriwut ak suñ old office bi. And this is where they are housed. They already have their office space. Everything is set up and ready to go. As we talk to this guy called Amara, benn waay saraxule, mu asoo ñu bu baax ne dinañu jox place bi, ñu wax ak moom price bem charge ñu $110,000 pour ñu fay ko loolu for the new place.
That is next to the Barrow Youth Movement. We agreed to pay him this place. Every day mu ne ñu tey ëllëg, ñëw leen tey, ñëw leen ëllëg, dinaa leen jox place bi, dama ko clean, dama lii, dama lële. Suma team bi ak liñ sonna yëpp ñu bàyyi everything they do to go there to talk to him. Man suma boppa, I spoke to him on numerous occasions pour am place bi. Mu jox ma assurance ne we are gonna get it. Ñëw leen tey, ñëw leen ëllëg, ñëw leen tey, ñëw leen ëllëg, excuses yu dul jeex. The last day, of course, he was telling us all along, mu ngi ñu doon wax ay excuse yu demee ni ok, dañ war a clean foofu, dañ war a def lii, dañ war a def lële. Eventually came to find out it's the Barrow Youth Movement who heard about us coming in there, whether because of the reports we do and how critical we are with the government, or because of whatever reason, ñu lay hands on the place ne they want to get the place. It was a tough moment for the guy. Dugal tànka, dugal loxo. According to what he said, Yàlla dafa def, I'm not in front of my computer. I would have played some of the audios and some of the correspondence that I had with this guy. Ci ajuma lañ nekk, dara jaralul ñu fi fen. I mean, according to him, he was dragged into the State House. Dafa ñëw liggéey ci suba si. That very fine day, he came to work and they put him in their car and drove him straight to the State House and told him not to give us this place. I was baffled when he told me this. Mu ne dañ ko yóbbu State House, oo papaam, oo ay kilifa ñu wax ak moom. He met one of the top officials. Foog naa permanent secretary bi la ma wax. When he knew that I was investigating him and I told him yes, I started asking him questions. Bi mu demee State House, kan la gis, kan la waxal? Apparently he will not give me this information. But he was called to the State House. He was taken to the State House by the Barrow Youth Movement in their own car. And the executive told him not to give us this place, that they want it for themselves. And it just gets me thinking. It gets me to imagine, where are we going to? If all things go well, ci lu tax Gambia du dem show maag Eva Sarr dinañ waxtaanee loolu this Sunday, inshallah, some of the trends that are being followed by President Barrow now ci li nga xam ne moom la Yaya Jammeh doon def. Démb ak tey gis ngeen the billboards that are in town bi nga xam ne ñu ngi ko circulate, people took pictures of it that even have some spelling errors. I mean, loolu nit ñaa ngi ko coow. You can see post about those things, which is sad and unfortunate. Billboards of the president all over the country moo fi war a jeex te moo xeewi. It's not what President Barrow promised us. Number two, going on a tour, the nationwide tour, which is constitutional for that matter, si little xam-xam biñ am, ànd ak ñoom Jaliba Kuyateh, is his first one. Of course, Yaya Jammeh daf ko daan def until the last one, di indi ay Nigerians, di indi ay Senegalese artists, ñuy ànd ak moom, ñu entertain leen, waxtaan, kafree. Po mu bari mi lañ war a bàyyi seriously. Lii raam nag ci ñag bi la jëm gradually. The establishment of the Barrow Youth Movement, every Gambian or majority of the Gambians unanimously agreed ne is a duplication and replication and a carbon copy of the Green Boys of the Yaya Jammeh. Who is funding the Barrow Youth Movement? Is it an act of parliament? Fan la xaalis bi di jógee ba gars yi mun a ibbi office, I mean, across the country, have it established, have vehicles and all the things and operating as a proper office? Maa ngi goto goto in my own little way, so I know what it takes to have an office in the Gambia. I only have less than about 10 people paying their salaries every month. I mean, si boppam is a problem. Plus all other logistics that are involved in establishing an office or opening an office in the Gambia. Maa ngi jànkuwanteeg loolu on a daily basis. So who is funding the Barrow Youth Movement? According to the guy, when we spoke to him, he was renting the place for 150,000 from lim ñu wax. Ñu baagee nag moom negotiate, negotiate ba mu wàcce si to 110,000.
This is a lot of money, $110,000 is, yes, for Gambian standard. Here, it's over $2,500. It's over $2,500. Xaalis la. It's unfortunate that this is where we are. Now, to have the Barrow Youth Movement and all the activities of the president that they will be. Démba we saw a video being shared. Jaliba Kuyateh ngi xaasal gaay si tooyi président bi biñ demee, I mean, to Jimara, and you can hear him mu ngi xaasal waa Barrow Youth Movement. They are being empowered to a great extent. How different is that with the Green Boys of Yaya Jammeh, for heaven's sake? How different is the Barrow Youth Movement? Where are we leading to? Majority of Gambians, from liñ gis ak liñ dégg, are against the formation of the Barrow Youth Movement. It's a replica and a duplication of the Green Boys. Te lii raam ci ñag bi la jëm. President Barrow, arrête. President Barrow, arrête. There are so many things that are going wrong in the country that need to be fixed. Démbo, barki Dembo Njaay lañ fi gis, ndax démba démba lañ fi gis Banjul and the flood there. Ñun suñ place bi yàqu noonu, flood, and several other places. Now, the issue of the ID card is a very sad thing. A lot of young people ñoo xam ne they just turned 18. Ñun suñ programme bi, suñ internship project bi ñoo def, the internship program we are doing, a lot of the young people we have in there have just graduated high school, are in their first or second year in the university, or don't have, or never been to, jeexaluñ high school, they are dropouts. There are people in their, I mean, 18, 19, 20 or 21 years of age. Now, these people were not due to have ID card. For a couple of years now, the Gambia is not producing ID cards. Right now, the problem we are faced with, we are trying to put in an application at the office of the president so that we can have reporters there. And almost every single person out of the four people I want to send to the State House, I mean, only one person has an ID card. All three of them don't have an ID card, and they cannot have this opportunity. Why? Because the nation is not issuing ID cards. You can see me getting emotional. This is sad and unfortunate. Suñ dëkk bi nekkuñ di joxe ID card at this minute. These young people are trying. They are willing to work. I'm over here busting my behind, working to help them. Honestly, the amount of money I put in Gambian Talent since I established it, if people don't know, for the past 12 years, sampal na ma taax, ñaari taax wala ñetta. The amount of money I put in towards supporting Gambian Talents, sampal na ma i taax. I'm trying to support these young people. It's very frustrating. The system of the country is so frustrating right now. We misprioritize a lot of things. Suñ dëkk nekkuñ di joxe ID card. All the young people ñoo xam ne 18 years, 19 years, 20 years lañ am, ñoo xam ne depuis 2 years ago qualify ñu woon pour am ID card, mënuñoo am ID card, even though they have met the age limit, the age requirement at this minute, they cannot have ID cards. I have a team of four people I'm trying to send to do coverages for us at the State House and the Office of the President and everything. And these young people cannot have opportunities because, yes, they need to be vetted, all of which is very true. They are going to the first family, they are going to the State House, they are going to the highest office of the country, and for that reason, they need to be able to have, I mean, proper security system. They need to be vetted to see if they qualify, if they are good enough. The forms are filled out and everything. They have their passport photo sizes, and the only other requirement is a national ID card, which they cannot issue at this time. They don't have it. One of them, of course, has a substitute ID card. Bi mu demee uti ID card, they gave him a paper that's signed by the IG, I mean, which he is able to use to go places. But apparently, even the office of the president is not accepting this. They need a regular ID card. Now, if you have these young people, ñoo xam ne they have not committed any crimes, there is no reason why they should not be denied an ID card. The only reason is, of course, them where they were underage at the time of bi ñoo stop the issue ID card. What is the problem of the government of the Gambia?
Why are we still not able to have ID cards? Why can't our people still have ID cards? Nit ñi dañoo bëgg a tukki, amuñ ID card. I have two employees right now ñoo xam ne they didn't have ID card. Suñ leen a fay, war leen a fay through check, we have to negotiate with them and take out petty cash. Ñooñu xaalis lañ leen dee fay, xaalis bu am dërëm lañ leen dee fay, xaalis cash, physical cash lañ leen dee fay. All my employees, we are registered, we have a bank account, we draw checks for them, I mean, and everything through our bank, Trust Bank, through our bank, pour fay leen seen salaries. But two of them, they don't have an ID card. Suñ leen bindalee check, the first time we paid them, it took them until I think the 10th or the 15th before they could get their money. They were frustrated. They ran around, went everywhere. Amuñ ID card. As a result, they could not get their monies. They could not get their monies. This is sad and unfortunate, and something needs to be done about it. If they are establishing a Barrow Youth Movement, I don't think they would be as more productive than we are, because we are contributing a lot in giving the people of the Gambia news and information, which is very expensive, which is very valuable, which is very hard to get in the Gambia for that matter. It's very hard to get in the Gambia. Pour news ak information, you have to run helter skelter, you have to make all kinds of efforts. Balaa nit yi di wax ak yow, balaa la nit yi di jox information, you have to go in and out, dugga fu nekka, fu nekka. So the fact that ñun ñu ngi try, ñun ñu ngi in that field to try to bring you current affairs, to try to bring you accurate news, independent based journalism, trying as much as possible not to be affiliated with anything. Last time maa ngi def video di leen ko wax ne leen su fekkoon ne xaalis rek laa bugga, through the years, the past 12 years, offer nañ ma ay kër and everything. People that wanted to shut me up, that wanted me to stop talking about them and their institutions, their companies, people that were taking advantage of Gambians, institutions that were taking advantage of Gambians. We talk about them, they wanted to bribe me. I refuse. Nobody can stand here and say ne, I paid Pa Usman to do this or we paid Pa Usman to do this pour ñu shut ko up wala pour patronize business am. That way he doesn't talk to us. Even when people advertise with us, when institutions advertise with us, we will tell them. If anything is to go wrong, or if the public, or if it was going to be them against the public, we will side by the public. We will stand by the public side. We will side with the public. Anytime mu nekkoon any institution versus the public, we are going to stand on the side of the public. So it is very sad and unfortunate. We are trying everything we can to salvage our country by educating and empowering our people, by giving our people information so that they will be able to make the right decision, they will be able to make the right choice, they will be able to make an informed decision about the affairs of the country. Unfortunately, feyuñ naar bi xoromam. We are being frustrated. We have proposals for this internship ak yeneen projects yoo xam ne they are very good and wonderful programs yoo xam ne anywhere from the government to the private sector. I've been yearning for it, and you hear people that are in this line of businesses, who are in these fields, talking about them always, I mean, encouraging young people to come forward and do this, let them be part of national development, nañ def lii, nañ def lële, encourage the Gambians in the diaspora to come and invest, to come and be part of the country and do wonderful and meaningful things. I have requested to have meetings or submitted proposals to departments and institutions. Even for them to open it, even for them to return your call, is a big deal. They think they're doing you a favor. Ci loo xam ne we are talking about partnership here, loo xam ne dafa njëriñ askan wi, njëriñ réew mi, ci loo xam ne you probably get funding for this. You probably are working towards the interests of these people, whether young people, whether women, whether children, or whoever it is. You are responsible for their affairs, their welfare, and should be able to improve their life in one way or the other. We are contacting these institutions and these people on a regular basis. One of them is the Civic Education Department. One of them is the IEC. I have a very wonderful proposal who top officials of IEC told me. I have submitted it through, I mean, top officials. Madam Jallow Ndour, The commissioner for Banjul, duma bàyyi my fen. I submitted a proposal to her, to the IEC. According to her, she has submitted this proposal to, I mean, Alieu Momar Njai and submitted it to, I mean, to their PRO. I personally spoke to the PRO of the IEC. They all said they have received this proposal and they said it is a wonderful proposal. It was geared towards raising awareness, a four-phase proposal that was geared towards creating a lot of awareness and create employment opportunities for about 250 Gambians. That was going to involve production of a song, a solidarity song by top 10 Gambian musicians, which also included a countrywide tour by these musicians, by religious leaders, by politicians, and by members of the security service to go around the country to 10 different places and do sensitization to the public and create awareness to the public to inform them about our Gambia. Ne ñun ñëpp a bokk Gambia, ñun ñëpp a moom Gambia, ak lum métti métti, lum ñanga ñanga, at the end of the day, Gambia suñ Gambia la, and we should put Gambia first before anything else. Third phase of this was going to be media sensitization, utilization of both local and public and international media and online media. And the fourth phase of which was to have all the politicians in the country to come together and sit down and work together and preach one message and tell their voters. And this is dated back to last year. Depuis last year, ñu ngi toppa IEC si lii ba elections yëpp jeex nañ. That could have influenced a great number of voter turnout pour ni ñuy vote, because awareness would have been created, people would have been taught about their civil rights and duties of voting. The same thing as far as the voter, in addition to the voter turnout, it would have also created employment for 250, I mean, Gambians. And several other benefits. The proposal is well laid out. The IEC, tey ëllëg, tey ëllëg, meeting somebody, talking to somebody, dinaa la call tey, dinaa la call ëllëg, daw waxal sa gaay ñu call ma. My team in the Gambia get frustrated, so mad, so bad. Because whenever something happens, I talk to people here, I send emails, I follow up for so many times. Okay, waxal sa team bi ñu call ma. I have the team to call. Suñ callee duñ jël seen call, ignore seen call, promise to call them back, never call them back. And even ñenn ñi, because ay jigéen laa fa am, ñu leen a jéem a sàkku ndoog, ñu leen a jéem a sàkku. This baffles me. Ne foog ñu nekk ak ñoom, foog ñu tëddoo leen. We submitted a proposal to Gamtel. The person that's supposed to make the decision themselves told us that they have to have a cut ci proposal bi ñoo def, 25% cut. Yow mi nga xam ne loolooy sa liggéey, dañ la fa def pour nga jàppale askan wi, dañ la fa def pour nga liggéeyal askan wi. You have to sit down and say ne yow da nga war a am a cut. Am na ku ma waxal actually, mu ne ma Gambia noonu la dee doxee, they even have a term for it, whatever they call it, ne ok, pour nga def loolu noonu, I mean, soo submit proposals to the institutions wala pour ñu lifin la, foog nga rot rek. You cannot have 100% of the money. Nga binda a proposal for $10,000, ñu jox la 10,000. Whoever help you get that 10,000, da nga am pour jox kooku a particular amount of money, whether 5%, 10%, 25, whatever. Te more than 5%, 10% lañ dee ask for de. Imagine yow nga binda a proposal of $10,000, ñu ne la nga joxe 25% of that, which is $2,500. Nga binda proposal of 100,000, da nga am pour joxe 25,000. Nga binda proposal of 250,000, da nga am pour joxe 25,000. Corruption bi kañ laa jeex si dëkk bi? These are the type of frustration that I am going through with my institution. With my institution. Du lu ma kenn nettali. I call people. Képp ku ma fi mention turam, ngeen laaj ko. Ngeen laaj ko. Institution bu ma fi mention, ngeen follow up. Do your investigation. Other people, other journalists that are listening, that are watching, or people that are interested in media or want to know more, go about and do your research. You contact me, I will send you details of my correspondence with these institutions, of how much I try to reach people. Serigne Faye of the Civic Aviation Department is never available. The Gambia Police Force, we have given them a proposal, sat with David Kujabi. Man suma boppa ma am suma country coordinator bi Fat Samba, ñu am a meeting with David Kujabi about three proposals yoo xam ne is gonna benefit the Gambia Police Force, is gonna increase awareness, citizen police relationship si diggante Gambians, the average Gambians and the citizens.
And the police ak security sector bi. Ñu wax wax yu rëy. David Kujabi, su dee yaa ngi maa déglu wala képp ku ko déglu, laaj ko ndax Pa Ousmane ak Fat Samba did not have a meeting with you. I was on a conference call on most of these meetings when I scheduled them. Mu wax ñu wax yu rëy ne dina wax ak the police IG, dina submit proposals and get back to us. Until this day, we never heard from David Kujabi. Until this day, we never heard from David Kujabi. Whether possible or not, waxtaanal ak ñun. It's very important pour ñu bàyyi xel. You are not doing us a favor as citizens. Su fekkee ne you are entrusted to run the welfare, our welfare, our well-being, suñ njëriñ li ñoo yóbbu kanam, suñ affaire, danga ko war a toppatoo. You are not gonna do us a favor. You are getting paid by us and our money.
So, did you smoke?
Our money.
Never smoked.
It is sad and unfortunate that this is where Gambia is. We are trying our best. Ma jël this opportunity pour gërëm képp koo xam ne jàppale nga ñu, di leen di profito tamit di leen wax ne we are still accepting donations. We finally had another place since the other place, Barrow Youth Movement joxe nañ dogal foofu, joxe nañ digal ba nga xam ne jël nañ ko suñ loxo, which hurts me deeply, which hurts me big time, with all the efforts that we are making and all the sacrifices that we are doing. I have a very dynamic team ñoo xam ne dañoo ñëw liggéey si 9 o'clock si suba. As we speak, they are there working. Te ñoo xam ne depuis 9 o'clock si suba lañ ñëw liggéey si, ñu ngi foofu noonu di liggéey depuis si suba ba fiñ nekk nii right now. Ba fiñ nekk nii, waxtu wàcca passé na Banjul, ñu bari ñibbi nañ. Démba mu taw xeer, mu taw glace, gars yi dañ nekk foofu noonu di liggéey. I have a very strong team that I am very proud of. So kon it's very important that ñu bàyyi xel loolu noonu. Gambia dafa am solo bu baax a baax a baax a baax a baax pour ngeen bàyyi xel. Lépp luy go on ci dëkk bi is very important pour ñu bàyyi ko xel. It is very frustrating. It's very frustrating. Daf ma dee sonal, daf ma dee disturb bu baax a baax a baax a baax a baax when I see things that can be done, that can be improved. People who have the ability, the potential to be able to influence or make a positive change to the life of the citizens, to the lives of the citizens. Nga toog si for your own selfish interest. Nga decide ne du xew. Nga decide ne yow da nga am pour frustrate nii, wala dañ am pour fay la outside of what you are paid. You need to be compensated, you need to be tipped, you need to be bribed for you to be able to do your work. It's not right, it's not fair. Te képp kuy public official, kuy government official di def loolu, yaa ngi break your promise to the Gambian people. Yaa ngi break your promise to the Gambian people. Képp ku fa nekk ngay góor, ñu entrust la with the responsibility pour nga toppatoo askan wi, pour nga deal with the public, pour nga handle responsibilities for the community. Jigéen yi di ñëw, ay xale yu jigéen, nga leen a laaj seen boppa pour sàkku leen pour ñu nekk ak yow before you are able to do these things for them, before you are able to provide them with these services or these products, you are failing the public. You might as well resign. That is not the reason why you are there. It is fake and it's unfortunate. Maa ngi gërëm Gambian Talents team bi ci Gambia and their hard work. Maa ngi gërëm di interns ñi nga xam ne ñu ngi def very well. I mean, as far as the thing is concerned, ñu ngi góorgóorlu, génn nañ def ay videos ñoom ñëpp pour waxtaan ak askan wi, pour explainal leen ñoom benefits yi nga xam ne ñu ngi koo am and everything else that's going on with them right now. Maa ngi leen a gërëm bu baax a baax a baax a baax. It's very important that we pay attention to loolu. I don't know, Mr. Asan, what you are asking, if you have reported it to the police. Foguma any of these things involves the police. There is no nothing that should be reported to the police.
Contacting the police PRO pour am ak moom meeting, pour waxtaan ak moom, wax dëgg neex Yàlla, submitting a proposal to them. Out of common courtesy, out of respect, they just needed to have gotten back to us. Whether discuss nañ suñ proposal bi is a good idea, is a bad idea, they just needed to get back to us rek to say ne ok, seen proposal bi is good, which he said was very good. When we met him, he reviewed it in our presence and said it was a good proposal and gave a lot of hope. Unfortunately, ba tey ji we haven't heard back from them. Unfortunately, we haven't heard back from them yet. The British High Commissioner, and loolu nag moo ma gën a métti actually. When we initiated this internship program, we invited several dignitaries, knowing that we will be dealing with the back way, and we know how much Europe can have a stake in this. We invited the few embassies, including the British High Commissioner. Bi ma ko bindee email, in less than, I mean, 5 hours, she responded to the email to say that she will not be able to make it to the meeting, to the function, to the venue, to the place. Well, guess what? She was very impressed and proud of what we do and will like to know more about us and what we do. Guess what? Mu link ñu up with her assistant, whose name is Fatou Jasseh. Laaj leen ko, ku ko xam na ko laaj. Fatou Jasseh at the British High Commissioner. The High Commissioner herself linked us with Fatou Jasseh, ne mooy assistant am, pour ñu meet ak kooku, mu copy kooku email bi pour ñu meet ak kooku to discuss further, to tell her more about Gambian Talents and what we do. Of course, Fatou Jasseh never got back to us. I had to follow up with her because the High Commissioner copied her in the email that she sent me. Ma jël email am bi, send ko several messages pour wax ko ne a friendly reminder, the High Commissioner would want to meet, pour nga meet ak ñun pour ñu wax la about our institution. After a few emails, she finally find time to come and meet with us. The same baloney, the same story. She frustrated us to death. After she came and we had the meeting, she sounded very impressed with what we do and said she was going to get back to the High Commissioner, give a report about it, and then later get back to us. Until this minute, we haven't heard from her. Boobu nag moo ma gën a métti. I don't understand, because tubaab bi nga xam ne ñu ngi deal ak moom, moom mu jógee bitim réew, respect nañu enough, value nañu enough, gis na just a write up of what we do, mu xam ne ñii kat seen programme bi lu make sense la, lii lu taxaw la, lii lu yóbbu réew mi kanam la. Mu waxtaan ak ñun, connect ñu ak ki nga xam ne mooy suñ doomi réew. Kooku jox ñu di running around, kooku jël ñu am ñàkk a ñoo faydaal, ñàkk a ñoo amal fulla, I mean, treat us like trash. Less than a week ago laa jógee seen Fatou Jasseh moom message again. We discussed with her depuis last week, naka depuis am May ndax June si lañ discuss ak moom, moom Fatou Jasseh. Put together for us. Maa ngi leen ay béggee, wax naa leen ne team bi ñu ngi foofu noonu right now. Dugal naa Fat Samba, gaa yaa ngi si place bu ees bi foofu noonu. We have been working very hard and extremely hard, as you guys can see. Fat Samba, jërëjëf, naka nga def?
Yeah, asalaamaaleykum, Mr Diouf, salaamaaleykum. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, di leen jaajëfal rek.
Jërëjëf, maa ngi wax déglukat yi ak seetaankat yi si gannaaw that we are working very hard. Waxtu wàcca passé na Gambia boobu ba tey, but yéen a ngi foofu noonu si place bi di liggéey fan yi yëpp. You guys are working very hard. Ma ne fan yi yëpp you guys are working very hard in trying to make sure that we secure a new place pour ngeen make sure ne internship programme biñ commencé dem na through, to make sure ne project yiñ commencé si Gambia yëpp taxaw na. Explain naa the frustration we went through with the Barrow Youth Movement and the old place. And right now, of course, we have had a place with the Red Cross. We already signed a deal with the Red Cross. I mean, of course, for the next one year, foofu la suñ office bi di nekk, foofu la suñ studio bi di nekk. Nga ñoo wan place bi noonu rek. What are some of the challenges and frustrations, yow mi nga xam ne yaa nekk si ground bi, ñu bàyyi la place bi, what are some of the challenges and frustrations you go through? Because moom laa nekk di share with the public. I talked about how su ma la yónnee ñu war a am meetings, How we call people and they don't pick up our calls or they give us the running around tey ëllëg. Mention naa the examples of David Kujabi, meeting bi ñu am ak ñoom, Fatou Jasseh of the, I mean, British High Commissioner ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp they are actually people that we try to engage with in the Gambia, ñoo xam ne they are not doing us a favor, but instead they are entrusted with a responsibility and being paid by Gambian taxpayers, and they are frustrating us. Ma bëggoon rek, I mean, you being on the ground, ñu ne werante xuxaan simi ngemba te tungu ne lu teew ñu nataal ma bëgg ci ñu wax rek mbokki déglukat yi dina ñu dugg ci problème of being jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Mr Diouf, salaamaaleykum. Xam naa ne dina really hard ku gars yi dégg ma bu baax because ñu ngi liggéey si biir, but then noo wax rek loolu la moo fi am, because ñun dugga neen fu nekk, génn neen fu nekk, you know, just to go to different places ku ñu am place bi nga xam ne foofu la ñu ooyee suñ office, but dugga neen place yu baree bari, li nga xam ne yëpp war nañ koo def, def neen ko, but you know, we were been frustrated by few people. But fu nekk nii, alhamdulillah, am neen place bu ees, because man dama dee wax rek, Gambian Talents is not only for Fatou mbete ku Mariama or ku keneen, but it's for every Gambian. Because yéen ñi nga xam ne yéen a nekk diaspora, a lot of seen family yi nga xam ne ñoo nekk in Gambia dinañ la call, may ma lii, may ma lele, o aw ma lii, you know, ngay wax kii dafa bëgg a ñaan, kii dafa bëgg a lii, dafa bëgg a lii, because nit ki amul that employment, maanaam amut liggéey. So ñun Gambian Talents ñu ngi empower xale yi, di leen indi, di leen jàng li nga xam ne mooy public speaking, li nga xam ne mooy journalism, li nga xam ne mooy marketing, li nga xam ne mooy IT, li nga xam ne mooy graphic design, web design, because da nga gis si suñ biir public bi o si suñ biir society bi, nga even gis ministre nga dégg ñu ne la, ah, diw munut wax, o nga gis public figure ñu ne la diw munut lii, because bu moo nekk young person loolu yëpp defut ko woon. So ñun we want to be that change maker, we want to be that trendsetter, su ko defee ñu change lu baree bari si suñ society. But it's been really hard, honestly. Man sometimes dama dee toog and I am like, déedéet, lii, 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 it's not working. I just have to quit. But at the end of the day, I also know that am na ñeneen nit yoo xam ne ñun leen yaakaar. Without us, they cannot do it. Without us, they cannot move. So luñ mun a def rek moo nekk ku ñu help leen. At this minute, Mr Diouf, maa ngi fi am few of our interns, Aida Kebe mu ngi fi. Ma wan leen place bi first, ngeen gis suñ new place bi. Doo ñu ngi renovate, ñu ngi defaraat because it's a new building. Ñu fi nekkoon gëj neen fee use. So ñun ñoo fi nekk di fi occupy. So ñu ngi defaraat place bi, yéen a ngi gis, this is the new Gambian Talents office. Benn salle bu mag la, mu am ñaari offices. Fii tamit office bu mag la, yéen a ngi gis, fii moo nekk office bu mag a mag bi. Yes, Mr Diouf, ñu ngi defar because it's been a minute, kenn usut ko woon. So nga amaat fii tamit beneen editing room pour suñ editors yi, because ñu ngi am ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak gaay, ay editors leen. Am nañ fi store, you see. Ba pare tamit ñu am fi a toilet. Am nañ fi tamit a toilet. Waaw, am nañ fi a toilet.
Jërëjëf.
Waaw, Aida.
Jërëjëf Fatou. Waaw, nga indi ñu Aida Kebe rek, nga xam ne kenn si intern si la, di journalism interns, nga xam ne she's doing a wonderful job. All these interns, we are ready to give them a show. Biñ demee ba pare pour gars yi war a commencer seen show si, about 19 of them, we created programs and shows for them to do. Yenn ay are religious programs, yenn ay are educational programs or academic programs. Ñenn ñi are going to be doing some sports related programs. Ñenn ñi are going to be doing some entertainment related programs. Different people. Aida Kebe, nuyu naa la.
Mr Diouf, waaw, kii moo nekk Aida Kebe, moom moo laa dégg, Aida.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen a nuyu képp ku ñoo déglu. Gambian Talents Promotion la. Comme Mr Diouf nu mu ko waxee ak Fatou Samba, fu mu toll nii am nañ office bu ees bi nga xamante ne dañ see sant Yàlla bu bari. Waaye ba tey nag ñu ngi advice ñeneen ñi nga xamante ne ñu dee discourage youth si, like di leen wax ne, di leen wax loo xamante ne daf leen a discourage, ñu ngi leen a advice pour ñu stop loolu, parce que dëkk bi su développé wala nation bi, country bi su développé, youth yaa tax. Benn dëkk mënut a develop without its youth. So youth si dañ leen war a involve in one way or the other, and then dañ leen war a promote, like waruñ leen a discourage in any work. Alhamdulillah nag am nañ beneen office.
Yes.
Comme Leen ko Fatou
Aida, jërëjëf. Bi nga commencé si Gambian Talents ba tey, you have been doing very well, di ñëw di jànga, attend a few programs yi nga xam ne ñu ngi leen a produce foofu noonu, dem defi coverages. Barki Dembo Njaay moo si mujjee graduation ceremony biñ cover, yow yaa demoon defi coverage boobu noonu. And we are of course working on a cultural programme boo xam ne yow loolu nga bugga sa biir xol bi, I mean, nga bugga koo def, and you've wanted to do this for the longest. We gave you this opportunity and this platform. 2 weeks yi nga xam ne ñu ngi toog, I mean, mënuñoo am classes, mënuñoo lii. What impact has that caused you? What has that done for you?
Loolu nekk na li nga xamante ne nii dafa, it is waste of time, parce que 2 weeks nit mu ngi toog kër, deful dara, jàngul dara, mu ngi toog fold arms di xaar, parce que ñu bëri, apart from man, yeneen interns yi ñu bëri ñi nga xamante ne dañ depend si Gambian Talent Promotion, ñun ñu ngi toog seen kër yi, nekkuñ di def dara lu dul di nelaw ko jóg di toog. Te nga xam ne loolu nag dafa nekk loo xamante ne xëy suba toog kër nekk na loo xamante ne lu mu sa yóbbu dëkk si kanam. So 2 weeks yuñ toog si gannaaw nii yëpp dafa waste suñ time a lot, parce que su fekkoon ne like ba tey ñu ngi continue suñ classes yi, time bi ñu shows yu bëri ñu ngi happen, waaye because of luñ am nii moo tax shows yu bëri nekkuñ di happen. Ba pare youth si bëri ñu ngi toog seen kër yi, ñi nga xamante ne ñoo depend si Gambian Talents Promotion nekkuñ di def dara.
Yow ngeen ne programme aada ak cosaan nga bugg a def, ñu tooga ko together. I mean, what inspired you to want to talk about our culture and our tradition?
That is very important. Like, culture dafa nekk loo xamante ne nii mu ngi génn si Gambia. Culture dafa nekk loo xamante ne nii, like I said, other cultures ñu ngi dominate suñ culture yi. Am na ndaw yu bari ñi nga xamante ne nii ñu si dëkk bi xamuñ fu gaay jógee, xamuñ seen aada, xamuñ seen cosaan. Danga leen a laajte ne like la moo nekk seen cultural food bi, they cannot tell you. So because of that, loolu moo ma push pour ma dugga si cultural show, pour def cultural show bi nga xamante ne nii dafa raise awareness, ba pare dafa tax yeneen youth si bari ñi nga xamante ne dañ ko follow up, ñu mun a xam fu gaay jógee, seen culture ak seen background, like fu gaay jógee. Su fekkee yow Mandinka nga, buñ la laajtee Mandinka si nuñ dee dressé wala Mandinka si la moo nekk seen traditional food, dafa nekk loo xamante ne dina la jaaxal. So loolu nag laa bëgg a génnee, ma erase ko everything in the minds of youth, ba pare make leen gaay aware of their cultural background.
Mr Diouf, jërëjëf. Doguma Aida sax, ba di nga gis ne si suñ Gambia bu nekk di nga gis nit ñu ko taka mu jëw solu, Aida solu ñag, maanaam solu Gambian te solu Nigerian, wane aada ak Nigerian yi. You know, ñu bàyyi ñu nit suñ li nga xam ne mooy suñu cosaan. Mu nice lool, suñ cosaan nice lool. Aida, soo demee seeti ji li nga xam ne mooy cosaani Olof, cosaani Saxawulay, Mandinka bi, Joolaa bi, Tukulóor bi, mu nice lool.
Fat Samba, li nga wax important na. Comme Fat Samba lu ko waxee, balaa taka di am wala wedding di am wala dara di am, ngay dem di sol yeneen yeneen cosaan. Loolu dafa tax nga gën a fàtte nga fàtte ko jógee. Like tey li ñu amoon fi taka wala ñu am fi ceet, comme ñu toll ni génération bi, comme xale yi ñu dee waxee ne dafa advance. So dafa advance to an extent that ñoom seen cultural stuff yi sax ñoom gars yi dañ ko fàtte. Su fekkee ne xewle na, gars yi dañoo dem ñu dress in a way that it is out of culture. So all that dafa tax ñoom ñu gën a fàtte ñoom fan la gars yi jógee. So loolu noonu moo mu nekk loo xamante ne nii it's very dangerous. Loolu nag laa bëgg a try with my level best and then the team of Gambian Talent Promotion to wipe it out.
Jërëjëf Aida Kebe, thank you very much. Maa ngi gis Sister Fatmata Rahma Koka mu ngi bugg a dugg si pour contribute to the discussion. Fatou, nga jox ma nguy mi nga xam ne bu place bi di yàqu moom moo ñu àggee news bi, moom mi nga xam ne mooy suñ secretary bi and has been working very hard, masha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Su ko defee ma waxtaan ak moom rek. Thank you for showing us the place. That's gonna be the new Gambian Talents studio foofu ci Gambia. Ñu ngi sàkku ndimbal nag pour yéen ñi ñuy seetaan ba tey ngeen jàppale ñu. Su ngeen buggee gis di Aida Kebe, su ngeen buggee gis di Hadijatu Johnson, su ngeen buggee gis di Lamin Cissé ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi def ak ñoom programme yëpp, su ngeen buggee gis gars yi pour ñu ñëw continue to be productive, ñu ngi sàkku seen ndimbal. Suñ PayPal account bi mu ngi fa, Facebook link bi mu ngi foofu noonu. Waaw, ok, ana Nguy?
Waaw. Mi ne fa wax bi lox, waaye mun neen laa dégg, gaa yaa ngi laa dégg. Waaw, Aja Nguy.
Nguy Njaay, naka nga def?
Jaama rek.
Yow yaa ñu àggee xibaar bi de, xëy liggéey si rek ñëw ibbi place bi, keroog nga gis flood bi, ngeen ne lu xew noonu, déggaat sa tànkay lu xewoon, nettalil ñu bés bi nga ñëwee ci place bi ba.
Ah, dama ñëwoon ma ubbi si suba si, bu ma ñëwee, bu ma ubbee si suba si, ma ubbi, bu ma ubbee ma dugga, bu ma duggee ma gis ndox bi, waaye bala ma doon gis ndox bi, kon dama gis foofu mu ngi xaw a tooy, ma laal ci kaw ci taabul yi, ma gis mu ngi tooy. Fekk step woon further, after si laa step further, suma tànka bi dugga si biir ndox bi, ma doog a si gis xool ci suuf, gis na foofu tam mu ngi am ndox. Après si leen commencé, laa commencé, ma teg suma baag, ma dugga si biir pour seet na si biir tam tooy, ma dem fekk si biir moo gën a tooy, ma ekkati bagage. Noonu la moom mu ñëw.
Well, Nguy, yow dañ la hire nga ñëw nekk di accountant of Gambian Talents pour régler ñu suñ koppar yeeg yooyu, but ci diggante bi improve nga a lot, learning a lot of skills. Can you just share with our viewers and listeners lan ak lan nga jàngee Gambian Talents, loo xam ne ci sa dëgga dëgga laa wax de, waxuma la nga créer dara loo xam ne xamuloo ci woon dara, waaye léegi you are able to do it, te yow yaa ko responsible ci Gambian Talents? Accounting rek moo tax ñu indi woon la, leneen lan nga dee def Gambian Talents right now?
Damay def secretary ak graphic design.
Graphic design.
Graphic design, waaw. Mugs la.
Ok.
Mug la ak ñoom t-shirt ak yooyu noonu ak design yi, ñoom pictures yeeg yooyu noonu.
Waaw, masha Allah, muy lu am solo. Nguy Njie was hired by Gambian Talents, mu ñëw nekk suñ accountant bi, but she doubles as the secretary of the institution. Ba pare tamit, we trained her on quite a good number of skills, including pour mu mun a nekk graphic designer. Press card yi ñuy defar foofu noonu pour interns yeeg everybody, moom moo koy defar. Ñu ngi amee laminating machines, moom mooy run laminating machines yooyu. Ñu ngi amee ay printers pour defar t-shirts, pour defar ay coffee mugs, yooyu yëpp Nguy moo ko nekk di handle. I mean, and a lot of other things, of course, yoo xam ne ñu ngi leen soxla foofu noonu, wala public bi ñu ngi ko soxla si ñun. Nguy jàngee na loolu foofu, in addition to being an administrative assistant, which is being the secretary of the institution, making phone calls and all administrative related, assistant related programs. Nguy Njie moo nekk di run loolu, and I think that's a very important thing. Te skills yi yëpp mu ngi ko jàngee foofu ci Gambian Talents is very important. Kon Fatou Samba, ma bàyyi leen am nga tàggatoo, looy ñaax askan bi, su ko defee ñu dugal Fatoumatta Rahma Kuka ak anybody else ku bugg a participate wala ñu tënk rek.
Waxee woon rek di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu jot a text ba tey, jot ñoo call, you know, di ñu masawu si lu metti luñ am. Comme ni ma ko waxee rek, youth empowerment is very important. Xale su amutee liggéey dafa tax mu dugga si naka su dut noonu. Su nekkee góor la, mu dugga si yu bon, maanaam dem di tux, mbete it di toog benn place ñi ka borom amul atmosphère bi nga xam ne moom la war a liggéeyee. Bu nekkee nag jigéen la, mu dem di idle, di dem di taxawaalu yeneen ak yeneen, te xam naa ne société bi nga xam ne moo ñoo seetaan, kenn bëggut doomam taxawaalu. Su nekkee ne yow jigéen nga, bëgguloo sa doom taxawaalu. Su nekkee góor nga, bëgguloo sa benn famille ñu taxawaalu. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, all the time yéen a ngi am call center kay di la wax dimbale ma, help ma, may ma lii, may ma lii la, because amul liggéey. But suñ amee liggéey, they will not sit at one side. Dama ko dee wax all the time, xale su amee fi nga xam ne foofu la moo nekk, daf ko help a lot. And Gambian Talents, we are changing the life of so many people. Am na ñoo xam ne bu ñoo ñëw si suñ office bi, mënunta type, mënunta binda, mënunta def anything. But currently, with this little or with the little resources yu am, ñu ngi change the life of so many people. Ñeena yoo xam ne dem neen back way bi, ñëw neen, kenn musul leen a jox employment, ñun jox neen xam nañ leen ak yooyu noonu yëpp, ñu jox leen opportunity. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, Monsieur Diouf, di ñaax askan bi yëpp ñu jàpp si Gambian Talents. Ku help Gambian Talents, yaa ngi help sa mbokk, yaa ngi help mbokki keneen ak keneen ak keneen, because different families ñoo fi dajee. Te gars yi ñoo koy wax rek, ñu ne Gambia dafa tuuti, ñun ñëpp a ko bokka. Soo laalee kii, laal nga kële. Kon nag ñu ni neen jàppalante bu baax a baax. Di leen wax ne ñu donate, there is no amount box boo xam ne bëgguloo ko te feel nga ne lii dina baax pour office.
Why not bring it? You are changing the life of so many people. Mr. Diouf, suñ computer si, suñ laptop si yëpp a yaaxu, boo si ekkati ndox yaa ngi tuuru nii. You know, we are live to show the people. We are not here just to fabricate, but dañ leen ko wanal ñoom ñu gis ko. Te ñu ne weddi gis bokkut si. So we are appealing to the general public. Ku nekk Gambia, ku nekk fu nekk, bul wax ne yaa ngi Gambia amuloo xaalis. Soo defee 10 dalasi, keneen def 10 dalasi, suñ amee another 10 people ñu def ko rek, am neen 100 dalasi, and 100 dalasi boobu noonu mun na moo jënd lu bari. So I'm urging all Gambians ku ñu jàppase, because lii suñu bos la, du bosi kenn. Youth yaa fi nekk di jàppale. Ñu ngi teach graphic design, web design, te laajte wuñ si dara. It's for free of charge, free of charge. So too much noise right now, too much noise. Mr. Ka, Yunusa Ka, maa laa wax thank you very much. Kooku mooy borom li nga xam ne nag mooy unity. Moom peace rek la moo doxal. Moom saay bu nekk rek mu ngi continue ci Gambian Talents Promotion. Ñu koy jaajëfal di ko wane rek, ñu ngi wax ñëpp ñu ñëw ñu donate, because this is to change the life of so many people, so many people. And I am glad dama dee romb ay nit yoo xam ne dañoo wax ne man through Gambian Talents laa jógee. Ba pare right now, lot of these online media, suñu ay staff ñoo fa nekk di fa liggéey. Suñu ay staff ñoo fa nekk di fa liggéey because of this short while bi nga xam ne nekkul di operate. Ñu ngi gis ñoo xam ne jël nañ seen ay staff, yóbbu leen seen place ak yooyu noonu. So let people help us. Su ko defee ñu mën a retain our people. Su ko defee nga gis rek, because Gambia lii leen de yaakamti, su nit amee xay, keneen daw jël sa ay staff ak yooyu noonu. And we were training these people for free without no cost attached to it. We were not asking for anything from anybody. So we are asking the general public, nen ñëw ñu help ñu. Helping Gambian Talents is helping the society, and helping the society is helping Gambia. Yes, fu waay mun a nekk, we are calling you. We are calling you. Buñ xaar rek, ok, nen xaar, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla mi ne Yàlla bay sa tool. So I think this is the end of the thing. Just wanna leen place bi again rek.
Jërëjëf Fatou, say kàddu rafet na bu baax a baax a baax. Yàlla def na internship biñ leen a indi, ñetti promises lañ leen jox, mooy ne su gaay góorgóorlu ñu def with time, ñun suñ boppa dinañ leen hire pour gaay retain leen, pour gaay ñëw di liggéey ci Gambian Talents, nekk permanent staff and employees. And of course, Aida Kebe mi ngeen gis noonu is a clear testimony of that. She'll become a staff of Gambian Talents by the time we open the new place. And dara waralut ko lu dut góorgóorlum ak fas jomam ak li nga xam ne mi ngi koo def. In addition to loolu itamit, we can help them by engaging, hire leen through our efforts. Of course, they will be seen. And yes, we are happy that a couple of our interns have actually gone out and have been hired by other institutions, media institutions yi nekk ci dëkk bi, ñoo xam ne is through us exposing them, ñoo xam ne, of course, these institutions might never have considered hiring them or whatsoever, but then after we exposed them, after they saw their talents and what they are capable of doing, we gave them that morale, we gave them that confidence. Eventually, these institutions were able to hire them. Loolu muy loo xam ne luñ bég la bu baax a baax a baax. In addition to loolu yi tamit, them loans and grants and give them the necessary financial support for them to start their own thing. Lii lañ leen promise woon and we are on it. Kon maa ngi gërëm suma team bi in Gambia bu baax a baax a baax for the wonderful job. And just wanted to update you guys and talk about some of these things. Loo xam ne is very frustrating. You can see that at some point I was very frustrated when I was talking about some of the challenges we are facing and we are having in the Gambia. It's not okay, it's not fun, it's not nice pour ñu nekk di struggle bu baax a baax a baax, trying to put things together, of course, and we are being frustrated by the same system that should have supported us, the same system that should have helped us. I'm not questioning the authenticity of the Barrow Youth Movement, but definitely for them to have gone that route, dëggaat seen tànk ne bu ñu jox place bi, ba am pour jël borom place bi, Amara, of course, mooy the owner of the place. Like I said, you guys can check it out. Barrow Youth Movement seen office bi is right there at the, what you call it, at the, naka lañ ko ooyee, on Kairaba Avenue, foofu noonu la nekk. We have tried our best in trying to convince Amara, but of course ñeme. So li nga xam ne mu ngi daan xew, ndox daan taa, ku fa dem fekk fa teppa teppa. Rahma Koka, nuyu naa la.
Fay naa la naka, asalaamaaleykum. Sa xuloo waale, yow duñ dee xuloo. Non, dañuy xelalante rek, duñ dee xuloo.
Bul wax loolu waaye mu egg ci kaw. Asalaamaaleykum. Pa Ous, nuyu naa la, nuyu sa gaañi. Gis nga nii dama jógoon, dama doon dawi, dama doon daw. Ma dégg sa lii bi and it's interesting. Maa ngi ko déglu di dem ak a ñëw di lifin ak yooyu noonu. So it's very interesting. I'm so impressed and I would say congratulations to you and your team. Nii la, life is like that. You just have to push with Gambia. You just have to push to get to where you want to get to. Because dang dee push up. Man foog naa ne sax, man maa yow joo nañu, ñu ne ñu ñooy the hustlers of media. Because ñun we do, su fekkee nit ñi tayal nañ pour def dara, we go out there and do it ourselves. But eventually it paid off for you. Because tey dama kontaan, dama bég. Yow xam nga liñ dee xuloo yëpp, xam nga ko. Waaye tey gis nga, yow gis nga si lu ma dee bokk ci si looy def. Li ma xam ne mu ngi push because yow sa tur bi daf ko oote. You're pushing for the talent, for Gambian talent, right? Li nga def nii tey, wane nga sa boppa. May la see gërëm bu baax a baax, parce que munoon ngaa caalit, nekk ci media dafa métti. Munoon ngaa caalit ne xaaral ma bay, duma ko continuer ma ko, because you invest in it. Nobody invests for you. Kenn du la dee dimbale. You invest in it. Tey ñi si dee am xaalis sax, they have to push so hard to even get a penny. Dang dee invest. Waaye nit ñi nag xoolewuñ foofu ne li nga si dee invest, yow da nga ko def ngir bëgg sa réew. So maa leen nag di la jaajëfal yow yaa sa team bi bu baax a baax, because umpewut ñëpp, ñëpp gis nañ li leen dal, ñëpp gis nañ ko. Waaye ma bàyyi boobu rek, leb ko ba beneen yoon. Ma ñëwaat rek fee na fi ngeen doon wax pour dëgëral ko rek, wax ne soo gisee ñun mënuñoo dem kanam, o ndimbal buñ soxla mënuñ koo am, suñ nit ñi la. Gambien bi si boppam moo bring Gambien bi down. Pa Ousmane, li nga dunda laa dunda, sa morom dunda ko. Te dafa métti. Te dama so happy ne, because dama dee always wax yeneen si ne, I'm not the type of media, I wouldn't come out and expose these people or say things like that. But you know, it's good that we talk about it sometimes. Dafa métti nga dem sa moromi Gambian, soxla dara si moom, du la ko jox, du la dimbale nga am ko, du la won yoon bi naka nga koo amee. Tubaab bi sax ñëw taxaw pour jàppale la si pour nga am ko, Gambien bi di la si kal, nga see xeex di xeex.
Man maa ko wax, doguma la foofu de, maa ko wax, yéen xam ngeen ma, Fatou Jasseh, British High Commissioner bi moo ma booleeg moom, laaj leen ko. Ñëw na suma office, ma nekk ak moom on a conference call with Musa Sy, ñu amee meeting, mu wax ma wax ju rëy ne dina get back to the embassy, the High Commissioner, and get back to us. Until this day, we never heard from her. Last week laa ko mujjee send message. Man duma dee jëw kenn, ci penc mi laa ko waxee te maa ko wax, te ku bugga na ko dem mu laaj moom. When tubaab bi jàppale ñu, which is very frustrating, tubaab bi nga xam ne mooy tubaab bi understand li ñoo def, kooku email rek laa ko send, mu read email bi, mu understand the concept of what we are trying to do, mu decide pour support ko ne xaaral ma boole la ak sa mbokki Gambien bi pour kooku ñëw find out more about you guys, mu ñëw report to man, ñu seet niñ leen a jàppale. Ba tey jii she never get back to us, which is very sad.
It is very sad and it's frustrating. It puts you off. Wa xam nga nit ñi strong comme mel ni yow, loolu du la put off, daf laa make nga even stronger pour nga won that Fatou girl ne, you know what, even soo ma bloqué sax, I will still go up there. Loolu nag man loolu laa di ooyee jom.
Well, we will expose them. Man benn dinaa la expose one ba pare, two, we will follow up because def naa lépp lu ma mun. Dinaa contact the High Commissioner. Am na ko bindaloon ne ñu copy High Commissioner bi. Daf ñu deal ak moom. I followed protocol and dealt with her. Moom moo war a report to her High Commissioner and get back to us, to her boss and get back to us, wala boss am get back to us. That didn't happen. Dinaa engage at High Commissioner bi the next minute. Su ñàkkee liggéeyam bi wala anything happen as a result of loolu, ñu ne ñun ñoo ko xañ liggéeyam bi, te fekka moom moo doon make life hard for the average Gambians. Liñ ko hire pour mu def, liñ ko fay pour mu def, she's not doing it. Te su ko boobaa ñu ne waaw, I mean, yéen a ko yàqal àddunaam, yéen a ko defal lii, yéen a ko defal lële, which is very sad and unfortunate, Fatou.
Waaw, mooy li nga wax rek, dëgg la. Xam nga ñun Gambien bi ñun ñoo mel noonu. Soo buggee jaaral dara si yoon sax, dañoo toog ëllëg si biir ŋàñña la ne gis nga. Comme right now ñun lu ñoo nekk di def nii, I will tell you something. There are some people that will sit there and say ne, xoolal, ñu ngi complain, ñu ngi complain. This is not complaining. Ñu ngi wax, gis nga, lii moo tax Gambien bi du dem. We are not complaining. We are actually telling you yoon yii moo dënga, lii lañ war a wécci. So nga su nit ñi ñëwee social media di wax about some things, jàngee leen ci leena te ngeen bu leen ko dee xoolee ne complain la. It's not a complaint. Yaa ngi koo wax because su ko defee ki ko mënutoon a wax ak ki ko dunda léegi loolu change am. Loolu la si nit ñi di jublu.
Fatoumatta Coker, dégg nga ma wax la, dégg nga ma wax some of the challenges. Go ahead.
Yaa ngi mention sa David Kujabi. Ndeysaan, nit ku baax ngoog. Man tamit, I felt that way because when I was doing this town hall meeting, bu ma ko doon def, I contacted all these people. They gave me their word. Even the day of the thing, maa ngi wax ak ñoom, maa ngi am text message.
Nit ñi wax yu rëy, nit ñi wax yu rëy.
Déedéet, xaaral. And then bés mu jot, duñ show up. Even David was one of them.
And lii is frustrating. Te man ma am na ñoo xam ne dama leen contact, ñoo xam ne sax nekkuñ Gambien, they responded to me and they wanted to come. So Lu tax Gambien bi, sa moromi Gambien oo la ci dara, nga ne doo ñëw, ba pare doo ko wax sax ne ko du ma ñëw wala dara de.
Mooy li ma la wax.
Danga koo toppane ko dinaa ñëw, dinaa ñëw, utul replacement, seetu sax kan la moo jël pour non, waaye danga ko bëgg a yàqal déyam tamit. Loolu moo ñu yàqal.
Loolu moo ci gën a métti nag. Gis nga yëf yi yëpp, looloo si gën a métti di fag ne duñ la wax dëgg bi. Dina leen óor ne they not gonna make it, waaye dañ laa gëmloo ne yes, you are, this is good, dinaa si lii, wax la wax yu rëy, jox la promises yoo xam ne yow dina tax nga dundee yaakaar. Eventually ñu ñëw fail la and they will never get back to you to even wax la ne la lii la lay or whatsoever, and that's very frustrating.
Waaw, dëgg lay wax, loolu nga wax noonu dëgg la, Pa Ousmane. Dafa metti si xol. Respectal sa boppa. Respect bi mooy su fekkee Pa Ousmane daf la invite si dara, su dee mënuloo ñëw, nañ leen bàyyi nëppa nëppal di bàyyi laxa laxa. Waxal Pa Ousmane ne ko mënumaa ñëw. Su ko defee Pa Ousmane mun a oo Fatoumatta Coker pour mu ñëw. Yow kenn nekkuloo fa pour nga war a ñëwal Pa Ousmane bés boobu noonu. They don't do that. Foofu laa jéem a waxee nii. Su ko defee ñoom soo leen bëggee wax ne suma bés bi de yaa ko yàqa, ñu ñëw ne yàqu ko, te fekk kooku moo yàqa sa bés. Because xam nga tey Gambien bi jikko buñ am mooy ñun utee nañoo Sénégalais yi wala Ghanaian wala Nigerian yi. Ñoom suñuy ut dara dañoo make sure ñu oo three people ñu mun the same thing. Su kenn kii ñëwee, su kenn kii ñëwee baax na, su kenn kii ñëwee, su keneen kii ñëwee baax na. Waaye ñun dañ dee mun a ne xaaral ñu jàppale ko ci benn nit ki, benn nit rek la ñoo jàppale ko ne ok, su kii kii rek laa ko xalaatee. Su ko defee bés ba jot, yow boo invite woon 10 nit, ñeneen ñi ñëpp ne la waaw, bés ba jot ñëwuñ, Pa Ousmane yàqule nga, yàqule nga.
Waaw.
So ñun dama ne suñ askan bi ñun ñoo dee tuuti lante parce que dañ xeebaate. Te loolu yëpp lu ko dee waral léegi-léegi, Pa Ousmane, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf, ñu ngi si ron. Façon yi nag boo ko bëggee wax ñu naan déglu ko mu ngaa complain. So man, I like this of you, ne su dara happen ne danga dee mën a génn nga waxtaanee ko, nit ñi xam ne lii moo happen, su ko defee ñu mun cee jànga. Loolu dafa important. Ma ñëwaat.
Man awma, man Fatou Wade, awma anything. Dinañ follow due diligence to the last minute by contacting the people, by engaging them. Yàlla dafa def sax nekkuma si suma kanami computer bi. Su ma nekkoon suma kanami computer bi, I will show you guys all the different evidences of how we engage everybody that is involved ci li ñoo waxtaanee nii, and they did not follow through. Ñu si bari si ñoom show the carefree attitude, and man, I did all that I could. Te ñoom ñooy toog di wax ne ok, def leen lii, jàppaleen si lii, def leen lele. Fuñ toog si seen plateforme yi di wax wax yu rëy, we came here to do this, dañoo def lii, dañoo def lele. Yooyu wax yu rëy yooyu la ñoo wax, and at the end of the day they will never follow through with these things, and it's very sad. Te mooy tax suñ dëkk bi du dem. Ñun sax xaaraguñ sax bay tàkka. Man laaj la Fatmata, maa ngi wax lii, macha Allah.
So lifin bi baaxul. Yaa ngi maa dégg?
Dama la laaj, dama la bëgg a laaj some of the challenges that my female staff go through. Dem place uti fa dara, wax naa ko as one of the problems. Ñu leen a sàkku balañ la ko defal pour nekk ak yow and like, have you been through that? Have
Man personally, no. Man, to be honest with you, as Allah is my witness, man kenn defut ma ko. Because man dama xam doos yi maa dem uti li maa uti. Suma staff nag su fekkee mus na leen a dal, musuñ ma koo wax, wax dëgg neex Yàlla. Ni man moom dama ko jàppee ne gisuñ ko suma kanam bi sax ni that kind of thing taxut maa jóg. Ñefekat laa, I'm a hustler, like I always lu ma dee wax nit ñi. So du ma ñëw sax ne dama soxla lii nga ba pare dama nekk koo xam ne dama respect protocol. I know people, Pa Ousmane. Am na lu bari tey su ma ko bëggee mun naa dem undercover rek, dem jaar si ron am ko, but I respect people ñu ma xam Gambie moo tax dama def suma tracks mu correct, because xam naa ne si media laa nekka, nit ñi dañ ma kisi kisi. Li tax suma track mu correct mooy there are certain people, dafa areas yoo xam su ma fa demee dama make sure ne dama follow protocol. Suñ ma mun a jox appointment jox ma ko, suñ ma ko mënut a jox du ma fa dem. Du ma ne xam naa Pa Ousmane, xaaral ma call Pa Ousmane, jaaree ko si Pa Ousmane. Loolu moo dee indi kooku ñëw chase la wala kooku ñëw bëgg laa def looloo xam ne daf laa oo ne because danga ko bëgg a so much. Xam nga ñu desperate ñoo dee mën a dugg ci yooyu.
Sant Yàlla.
Jigéen ñi nag, xale jigéen ñi nag they vulnerable. So ñoom su fekkee ne ñu ngi feel ne ñu ngi rely on Gambia Talent, dañ soxla dara si Gambia Talent, am na yenn yi suñ leen ko bëggee def, dañ ko dee def because of dañoo ne ah, su ma ko defutee pour am this deal for Pa Ousmane mun naa yàqule lu bari. So ñooñu lay waxal, bu leen def loolu noonu. Come back to Pa Ousmane, ngeen wax Pa Ousmane ne ko lii nii de dem naa fa tey pour uti lii nii, waaye lii lañ ma wax te bëgguma ko def. Pa Ousmane daf laa gën a respect.
So man dama feel ne xale yi waruñoo nangu façon bu mel noonu.
Déedéet, waaye Fatoumatta, yow xam nga ne ñun dawuñ coow. Man suma plateforme bi, suma staff yi laa ko njëkk a wax. Képp ku si def dara ñu dégg ko, ni ñoo exposé ñeneen si biti, noonu la ñoo njëkk a exposé ñoom seen boppa. So ku si dem yàqa sa boppa, ku si dem nangu koto yi ñàkk a fayda yi, I mean, jéem laa tëddoo pour jox la benefit si yarande o jox ñu benefit, dama leen ko dee wax outright, outright. Let's try to follow protocol because ñun suñ boppa ñu ngi si media.
Daf dee xew. Du ma ne happen si man rek, so happen si ñeneen ñi, daf dee xew. People will do whatever it takes to get to where they want to get to in life. Loolu seen problème la. Waaye li ma wax rek mooy Dabax Mali, gis naa ko mu dugga si léegi, mun na maa seede sax ne it is very difficult to get to places in the Gambia. It is very difficult to get to people in the Gambia. And when you want, sometimes, Pa Ousmane, nit ki loo ko xam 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 sax, am na keneen ku la ko gën a xam. Su xoolee ne kooku moo la gën a popular rek, they won't give you way. Pa Ousmane, xam naa ne du ñàkk ne, xaaral, du ñàkk ne si media bi fii tey am nga idea bu nga xam ne nga mun koo teg si ground bi, nga xam ne beneen media house xalaatu ko, nga dem pour chase loolu, pour uti ko, ñu xañ la ko. Waaye su ko beneen media house bi demoon laaj leen ko, ñu jox ko ko. Loolu yëpp maa ngi ko face in Gambia.
Man xam naa ne yaa ngi wax, maa ngi ree, yaa ngi wax, maa ngi smile.
No, because these are the challenges that we face. These are the challenges that we face. Gambia, so ba pare, lu ma dee wax mooy, xoolal tey liggéey bi nga def, Pa Ousmane, dafa rafet. Yow yaa ngi def pour askan bi, pour xale yi, pour nga jàngal leen dara free of charge. I'm not doing
Dégguloo li ma la, ma ne la right now two of my interns are taken away. Ñoo xam ne they were dropouts, ñoo xam ne other institutions would dare never have taken them. But because train naa leen, expose naa leen, gis nañ ñooñ seen potentials, automatically take nañ those people away from me.
Non, Pa Ousmane, foofu naa fa laal tuuti. Man dama ne, yow yaa sa staff member woowu sax jarul ngeen wax loolu. Sant Yàlla la, bu leen ko wax sax nit ñi dégg ko. Xam nga lu tax ma wax la loolu, Pa Ousmane? Xam nga lu gën a bon? Nit ki dem place, ñu ne xamul fan la jógee, waaye at least sant leen Yàlla ne si yéen la jaar ba egga fi mu egga tey.
Déedéet, xam nga lu tax, Fatoumatta, doguma la de, xam nga lu tax ma wax ko? Is because at the end of the day, they would not have given those people a chance before. They try, te kenn si ñoom dafa try ci plateforme boobu, ñu bañ pour jox leen ko. So loolu tax is frustrating. Yow, young people yi ñëw si yow, nga close seen door, sa door si yow, parewuloo pour jox leen chance. Benn naaw nga gis feneen defar leen, nga door leen a jox. Loolu is kind of what is disappointing anyway, because ñun we want to continue to do this. Like I said, we continue to train 45 young people lañ am.
Waaw, Gambien bi, Pa Ousmane, Pa Ousmane, yaa ngi def sa programme bi, Gambia du dem. Yow da nga ne Gambia du dem, man ma ne Gambien bi duñ dem. Gambia sax mu ngee dem léegi, Gambien bi moo demut. Pa Ousmane, loolu mooy moo wane rek ne sa programme bi dafa am solo. Gambia du dem. Yii moo ko ñàkk a dem loo, Pa Ous. Parce que tey yow, ñaata xale ñoo nekk Gambia? Why do you have to put your eyes on ne xale li Pa Ousmane bi rek laa war a mën a fi? Loolu sax man ba léegi dama ne du ci media house bi, si xale bi la ak mandoom. Na xale li Gambien xam mandu, xam foundation. Gis nga lu nekk nit ki da nga xool foundation bi fan la jël, fan lañ ko jëlee. Yow man duma wax media thing bi, ñaata nit jaar nañ sa plateforme tey, ñu ngi defal seen boppa tey. Waaye xam nga foo ko xoolee, da nga naan sant naa Yàlla ne ci man maa leen expose, si Pa Ousmane lañ jaar. Du noonu, noonu ak noonu. Waaye Gambien bi moo mel noonu. Xale yaa ngi fa, ku bëgg a dimbale ay xalel, bul xaar ba Pa Ousmane jël xalel nga ne xaaral ma jëli xalel yi Pa Ousmane. Xale yaa ngi fa, ñu nga bari Gambia, ñu ngi soona. Yu bari mu ngi
No, waaye Fatou, comme li ma wax rek, foofu is important ñu identify ne xale yi dañ ñëw si yow, nga bañ ne doo leen jox plateforme. Na Gambian si try pour give opportunity to the young people ñoo xam ne am ñëw nañ ci yow pare pour try, nga jéem leen a jox ta. Like I said, ñun suñ specialisation, not ñi nga xam ne tekki nañ ba pare, not ñi nga xam ne am nañ opportunity, ñoo xam ne amuñ opportunity, ñoo xam ne am either dañ drop out of school wala dañ dem back way ñu delloo si leen, wala ñu ngi si university bi di jànga and di def theory te amuñ practical experience. Xale yi ma train ñu si bari theory rek lañ am, Fatoumatta Kuka, musu ñoo def experience. Te every year moo tax suñ graduate ñu ne UTG graduate nañ 200, 300 people, ñooñu yëpp theory rek lañ dee am. Most of them soo leen laajee dee
Moo tax ma ne Pa Ous, fi neex mooy, yow toogal nga seetaan the fruit of your labor. Xam nga mooy lan? Si kii si man la jaar ba nekk lim nekk tey, at least jaar na ci yow. Moo tax dama ne Gambien bi nañ xam foundation, nañ xam nit ki fan jaar. Boo déggee nit ki tey ñu ne dafa siiw wala dafa am doole, danga kan nga war a njëkk a gërëm mooy fam jaar. Xalel bu tekkee ñu gërëm ay waajuram. Kon nag yow boo amee ay xalel ñu dem ba toog ci place tey nekk dara wala ñeneen jël leen, nit ñi ñoo war dee gërëm kam jógee foundation bi. Waaye si saa si they take credit.
Gis nga li nga wax si loyalty ni, ma yokkal la si. Fat Samba mi nga dégga mooy the country coordinator for Gambia.
For good 4 or 5 years mu ngi liggéey ak man. Am na ñu bari ñu ñëw ñu jaar si plateforme bi di struggle. Suñ nekkee benn at wala few months ñu bàyyi dem. Moom mu jàppa ak a few of them ñu mel ni nguy ñu ngi foofu noonu jàppa bañ a bàyyi 24/7 di daanu di jóg depuis bu yëf yi méttee si jamono Yaya Jammeh. Muy liggéeyal nguur ba pare di ma liggéeyal, di naxante, di goto goto ndanka ndanka. Ba tey bi ma demee pour ubbi place, because of consistency am, it yield her dividend. Bi ma demee pour ubbi place, moom laa jël def ko country coordinator bi.
Waaw, moo tax daf ko fa xaar. Waaw, daf ko fa xaar. Tey fii ba ëllëg tey su Gambia Talent passé fi mu nekk te incha Allah Gambia Talent na ko passé tey. Doo leen fàtte Fat Samba, because Fat Samba tam du fàtte boppam, xam na lam fa liggéey. Mooy yaay Adama Barrow rek, Sam Kadija Barrow moomu nekk foofu di comment. Li mu wax rek dëgg la, loyalty dafa important trop. Nit ki yaay xool. So man li ma wax tamit, xale yi nga xam ne ñu ngi jaar sa loxo, buñ yàkkamti, parce que gisuloo Yàlla ibil na la bunta bu gën a mag ba nga nekkoon, place ba nga nekkoon. Maa ngi dem naa Gambia, gis naa ko ni mu mel. Tey su ma gisee li nga am tey, dama naan alhamdulillahi rabbil alamin. You are 10 steps ahead of la nga nekkoon. Yàlla moo jaarale woon, Yàlla moo jaarale woon taw boobu happen pour Pa Ousmane dem 10 steps ahead of si lim nekkoon. Moo tax léegi-léegi Yàlla suy defar, dafay xala yàqa ba nga naan ne man yàqu naa, du amaat. Moo tax mandu ak gëm sa boppa dafa am important. So na xale yi jàngee si lii, and I wish ne programme bii nii nga defoon ko in a way bu nga xam ne about lii rek la woon, xale yi ñu jàng ci Pa Ousmane, ñu xam ne loyalty dafa important. Te ñun loyalty ak mandu, humbleness, yooyu lañ manqué léegi ci ñun. Moo tax lu baree
baree. Dinaa la jox benn story rek. Bitim réew gi ñu nekka, loolu loyalty ak longevity ni mu si amee solo. Right now Seattle laa nekka. 3 years ago laa fi move si jógee Alaska. Bi ma nekkee Alaska, ma apply liggéey, ñëw fii, ñu ma interview. Benn question lañ ma laaj, Fatoumatta Kuka, xam nga mooy lan? Do you have a cell phone? Ndax am naa mobile phone? Ma ne leen waaw. Lan mooy number bi, xam nga ko? Ma ne ko waaw. Ma jox ko number bi, ma lan mooy number bi, ma wax ko ko. How long do you have this number? Ma ne ko as far back as I came to the US. Mu ne ma how long ago? Ma ne ko 10 ndax 11 years old. Si saa si ñu jox ma liggéey bi. Xam nga lu tax ñu jox ma ko? Because ñu ne su fekkee ne cell phone is something that is very important, a lot of people duñ dee mun a keep phone numbers for long. Man su ma munee keep a phone number for 10 years, that means dinaa mun a keep liggéey for a long time. Te of course bi ma fi ñëwee ba tey, benn liggéey boobu rek laa fi am. Cell phone boobu noonu rek, noonu lañ ma interview. The only question they asked me was about my cell phone. And the fact that I could keep a cell phone for good 10 years or more, that means I can keep a job for that long. Ñun nag duñ dee xam loolu, dañoo dugg si dara du yàgga, ñu yàkkamti ne param pour génn si loolu, pour dem suñ yoon.
Waaw, xam naa yàgg naa sa programme bi, man moom, suma dox bi sax dafa gudda sax, te dama war a daw.
Anyway. Appreciate naa ko. Affaire yi ID card bi laa la bugg a laaj lu am solo. Right now suñ dëkk nekkul di joxe ID card, Fatmata. We are not issuing ID cards. And am na xale yoo xam ne bi ñoo stop ID card issuing bi, ñoom mutaguñ woon pour am ID card, ñu ngi woon 15, 16, 18 years mooy age bi pour nga mun koo am. Xale yooyu noonu léegi ci dëkk bi, Fatmata, ñu ngi fa, mënuñoo am ID card, mënuñoo am anything. What is your take on this ID card issue, the country not issuing ID card ba tey jii for a couple of years?
Corruption bu yokkoo ngoog. Ñu ngi ibil bunte ñi nga xam ne dañ dee defar ID card si ron di ko jox nit ñi, di ko jox xale yi pour ñu téye ID card. Ñii xooluñ, duñ dee xool implication si, xooluñ la nga xam ne lii lan la mun a yàqal. Gis nga nit boo koy def comme mel ni tey kaay ma may la, ñii coow bi bari na ci yëfi Adama Barrow ak lifin bi, signboard bi ak yooyu noonu. Ñii naan xamu ko, ñii naan xamu, yëgoon na ko nii. Ne gis nga président fu picture war a nekka, he has to approve of that. Foog mu approve ne suma picture bi fine na lii ni they put it on the table. Léegi su fekkee ne loolu la, yëfi ID card bi ba moo dem on, Pa Ousmane, nit ñi waroon nañoo toog round the table pour discuss ko, waxtaan ko, xam lan mooy the advantage or disadvantage of nit ñi amul ID card, lan la mun a yo def si dëkka. Corruption bu yokku la, Pa Ousmane, because yow lan moo la óor ne amul ñeneen ñu defar ID card di ko jox xale yi sax?
Yo, you raised that point. I didn't even see that, but that's a very good point, Fatmata. It's a very good point. Because corruption la moo yokk
and bëggut a wax rek, waaye loolu la. Duma ci daan bëgg a wax. Lu nekk boo koy xool, Pa Ousmane, da nga war a xool left, right and center. Nga xool A naka la, Z naka la moo ñëwee. Corruption bu yokku la. Am na lu bari lu happen Gambia, Pa Ousmane. Suñ ko bëggee wax, every day dañoo génn di wax, ñun taskati xibaar yi, ñun waxkat yi. Every day dañoo génn di wax. Moo tax dama ne, na nit ñi mandu te jàppale ñi nga xam ne comme mel ni jàppale ku mel ni Pa Ousmane Diouf, Gambia Talent mu dem. Boo jàppalee Gambia Talent mu dem, yow jàppale wuloo Pa Ousmane Diouf, yaa ngi jàppale benn xalel boobu noonu. Su fekkee Pa Ousmane 10 xalel la fa amee, Lu mu bon bon bon, out of 10 xaleel yooyu, am na kenn ku nga xam ne njëriñoo na si. You never know. Gis nga, relationship dafa graaw. Mun naa am xale boobu Pa Ousmane dimbale, te yow nga bañ a dimbale Pa Ousmane, xale boobu am na fu mu laal, fu mu bokk ak yow, foo xam ne wàcce na la, yow nga dimbale ko. Kon nag nañ leen dee bàyyi suñu xel te xam ne ñun Gambien bi, ñun ñoo mën a dimbale wante pour Gambie dem kanam. Waaye buñ bëggee jël ne dañoo rely on ñeneen ñi ñu dimbale ñu pour Gambie dem kanam, du dem. Te dañ war a faale wante, dañ war a yëgante, Pa Ousmane, dañ war a yërëmante, te dañ war a jël suñu xol yi ñu ibi ko in a way bu nga xam ne boo nekkee si place nga xam ne mun ngaa dimbale nit, dimbale ko. Waxuma la nga dimbale ko in a illegal way, déedéet. Tey buñ abuse système bi tamit, sa mbokk du am place, mu am fa place bu dëgër. Bu fekkee mun na laa dimbale, yaa ngi wàcce school, yow da nga néew doole, sa kayit yi correct na, war na moo xoolaat sa ay kayit bu baax, wax la yoon yi nga jaar, jéego yi nga war a jël pour mu dimbale la ci place boobu. Waaye Gambien bi du dee mun a dimbale kenn, immediate family member am sax du ko mun a dimbale, Pa Ousmane. Soo ko xoolee ba xoolaat ko, ñun mu jógee Europe si diaspora bi di ñëw Gambia pour ubbi fa business, ñun ñoo dee ñëw di yërëm xale yi nekk Gambia, di leen dimbale. Waaye ña nekk Gambia pare wu ñoo dimbale xale yi nekk Gambia, Pa Ousmane. Tey
All the time, all the time, su ma la waxee loolu, su doguma la, waaye loolu suma plateforme bi, xale yi ñu bari mooy tax ma wax la lii di, because xale yi ñëw si man ñu bari, loolu lañ koy wax. They've been through all the opportunity, they've been through all the institutions ñoo xam ne ñu ngi goto goto di try, they will never have given them an opportunity. So ñu nekk Gambia, they definitely frustrate them, wala ñooy continuer di leen laaj seen boppa, su dee ñu góor ñi la, ñu jigéen ñi la, and like. Te loolu mun naa tax xale bi desperate, mu ñëw def ko because mu ngi soxla, mu ngi bugg a liggéey, mu ngi bugg a lifin, mu ngi war a toppatoo njabootam and like. Su ko defee mu ñëw joxe boppam, ñu ñëw biiral ko fii, caxat caxatee ko, yàqal ko àddunaam.
Naa la wax dëgga, xale yi léegi ak xale yi ñun suñ time dafa utee. Xale yi léegi ak ñoo am jom. Xam nga xale yi léegi lan mooy seen competition ak lan mooy seen challenge? Ku la daxa jànga. Ñun suñ time, kan moo nekk ci far compete pour ne I have to wear that gown, I have to wear that hat, I have to graduate. Xale yi liñ dee xalaatee ak ñun liñ dee xalaatee du benn. Moo tax ñun fi mu nekk ni ñoo war a taka suñ digga dimbale xale yii nii. Gis nga suñ leen dimbale wutee, wallahi Pa Ousmane, lu raw li fi nekkoon rek a fay nekka. Doomi jàmbur boo ko dimbale, dimbale nga sa doom. Gis nga Gambia, comme liñ dee wax, 2 million bariwut, bari na, waaye nañ war a xam ne ñun ñëpp a bokkate, ñun ñëpp benn lañ, nañ leen jàppalante te dimbale wante. Mame Maram Diir, yaa ngi si biir, gis naa la. Mame Maram, xëy na naa wax lu nga xam ne xamuloo ko woon. Sa jëkkër fekk na ma place, mu jógee Angleterre ak xam-xamam, alelam ak lépp, bugg a ñëw Gambia def fa business. Nga liggéey ak ñoom. Te lu ko waral ñu ni neen la. Suñ soxor, Pa Ousmane. Xoolal rek, dama xam ne Pa Ousmane mu ngi fa, ñaata xale lang fa. Pa Ousmane ibi place am, ñoo ne na xale ñoo jàngee métier ci man. Yow dimbalewuloo Pa Ousmane, waaye gis nga Pa Ousmane am tuuti teexa teexa, nga ne ñokket jël benn xaleel foofu noonu, indi ko, expose ko. Léegi yow boo taxawee, danga cee jaay ñàkk a jom. Gambien bi looloo ñu sonal, léegi amatuñ jom.
Déedéet, waaye Fatou, doguma la Fatou, yii ñoo dee frustrate ñu bari. Gis nga ñu bari ñu jógee bitim réew, ñëw Gambia pour start fa dara, def fa few months or one year, ñu pack seen bagage dellu si waat. Because honestly, man, 12 years li ma def, maa ngi koo def. And you know, it was booming. In fact, matter of fact, I spend right now, ñu bari duñ ma dee gis may ñëw di def programme. Lu tax Gambia du dem ak meññant rek laa dee dem. Te yéen xam ngeen ne man every day laa daan nekk on air di def programmes. My page was growing rapidly. I was making a lot of attention, doing a lot of programs. Sentiments, Celeb Avenue, lu tax Gambia du dem, Face à Face. I was doing so many programs that were being followed. Ba tey ji followers yaa ngi laaj, but right now I put all of those programs.
Xaaral ma wax la benn rek. Waaw, xaaral ma wax la benn. Gis nga tey, yaa ngi ne ñaari programme ba di ne, you know what, Pa Ousmane dafa foogoon ne moom kenn rek a fee nekk di def lii ci Facebook bi. Am na ñu ko ko dàqa, jógal ñu jàppale la. Ay waay, boo jógee, ñu ngi laa jàppale de, waaye ñu ngi gor sa tànk bi si suuf. Moo tax gis nga nit ñi, li ma dee wax rek mooy mandu dafa baax, te dee leen naa bàyyi xel foundation. Maa ko fi njëkkee, ka ko fi njëkk a def moo gën ñu ne defu ko woon. Yow da nga jël de alali jàmbur, yooyu yëpp dafa am. So moo tax dama def nañ leen mandu tey rafetal, waaye di wax rek di rafetalaat ne Pa Ousmane, maa ngi laa jaajëfal, di la wax ne man de moom xaw ma ñaata yoon lañ dee xuloo sax, wax nga ma ba sonna si yëfi help. This is the time ba gisoo dama dee xaar time bi jot na nag pour ma dugal suma loxo suma munee danga, parce que da nga ne 1 pound sax dina help. Ma déglu sax staff boobu mu ne ku am old furniture sax dina help. Maa ngi nii si ñi ibi woon office laa woon, ibi woon naa Elite Media, xëy na am naa fa dara lu nga xam ne mun naa ko jox Pa Ousmane tey. Comme li maa bëgg a wax mooy Waaye loo am te nga mun koo jàppale Gambia Talent, jàppale ko Gambia Talent, because at the end of the day jàppale wuloo Pa Ousmane Diouf, xale boobu nekk fa, kooku nga nekk di jàppale. Man jàppale wu ma Pa Ousmane Diouf de. Su fekkee nga ne 1 pound sax, ku ko am na ko indi, xamal ne suma 1 pound mu ngee ñëw, 1 pound ni keneen mu ngee ñëw, parce que dinaa share this video, te maa ngi ñaan yéen tamit share leen vidéo bi, ñu eggal ko fi mu war a egga. Xëy na am na part yu nga xam ne raw nañu baree bari, forward leen ko fa buggee ba fu mu leen neexee. Lu vidéo gudda gudda gudda, soo gisatee Facebook live bu gudda rek, xamal ne am na lu interesting lu nekk foofu, moo tax nit ñi toog foofu di ko déglu. So maa ngi leen a ñaax, share leen ko, te nañ leen dimbale Gambia Talent mu dem, because Red Cross def nañ seen wàlla, Pa Ousmane def na wàllam, Fat Samba boobu def na wàllam, keneen ak keneen mu ngi seen wàlla. Yow defal sa wàlla, yaa xam ci kaw la, yaa xam ci si suuf la. Maa ngi jégalu nag, wax neexut nag. Bu fekkee wax naa fi lu nga xam ne waruma koo wax, maa ngi ñaan ngeen baal ma àq. Waaye bu fekkee wax naa loo xam ne war naa koo wax nag, mu ngi noonu. Te Pa Ousmane, yow nag di la doole, di la wax ne fi mu nekk nag yaa ngi ci talent nag, Gambia Talent bi nga oote, yaa ngi koy def.
Ñëwal, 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 ñëwal interview bi balaa nga dem. Interview bi ma la oo nga daw ba tey, moom laa la wax nga dellu si waat ñu interview la. Ñu ngi la, maa ngi la oo ne la kaay ñu interview la, nga daw. Yaa ngi daw. Yéen a nekk ci media bi, saa su nekk ma wax leen ko, yow la, yéen ñetti Fatou yëpp, yow, Fatou Camara, Fatou Touré, yéen ñett yëpp maa ngi leen toppa si interview, ngeen maa kaye kaye loo di ma kayit loo. Ni ma wax ci gaay rek, yéen ci media ngeen nekka, te da ngeen a bugg a nit ñi di interview nit ñi. Su ngeen contacté gaay, yéen it ku leen oo interview waru leen a tànqam lu by any means, war ngeen a create that opportunity. Foog ma wax la ko.
Yàlla, hey, hey, yàlla,
Yàlla. Xam nga ne 2 weeks ago laa la mujjee engage pour interview la, nga gàntal ma. Fatou Camara the same thing. Si korite bi moo si mujjee.
Waaye dang ñoo understand. Su gis nga, ndeysaan, dafa am benn xale bu def may ni flower, may ma ko di. Yaay xale yi, teg su mi ke. Waaw, su time bi jotee rek dina ñëw, Pa Ousmane. Dafa jotagul rek, bu jotee rek dina ñëw.
Amule, soo soxlaa nit, soo soxlaa nit, soo soxlaa nit, dang dee bëgg mu ñëw si time bi nga ko soxla, not nga toog ba lii wala nga create time bi. Wax naa la ko nag si njëkk ak teraanga, wax dëgg ne Yàlla.
Waaw, du ñëpp laa bëgga, du ñëpp laa bëgga ñu ñëw. Waaye nag su time bi jotee, damaa bëgga su ma waree ñëw sa plateforme di wax, ma wax lu nga xam ne nit ñi dinañ ma déglu te am na am fayda, dina am solo.
Waaye yow xamuloo man lu ma la ooyee di, du wéere yow yaa bëgg oo bëgguloo, man maa la oolu kay, ñëwal uyu si ma. Du yow soo bëggee rek nga bëgg a ñëw di.
Déedéet, déglu ma la, yal na Yàlla laf cat, tudda nga ñetti Faatu yi. Aka ñoo mun, ba pare dafa am fuñ munee, ñun ñëpp dafa am fuñ munee. Kuy nañ la ñu jàppale rek, yal na Yàlla def ñu dem. Te dama man moom, man suma boppa dama ne sant naa Yàlla nga boole ma ci ñaari Faatu yooyu, parce que am na fuñ ma munee, am na fuñ ma rawee it, ku ma boole ci ñoom nag, maa ngi defal lu nga xam ne positif na. Kon nag dama ne
yéen ñett yëpp daal, the past one month, I can say, man xam ngeen ne duma koy nëbba. Yow mun nga attest sa boss ne contact naa la a couple of weeks ago. Fatou Camara si korite bi laa ko jógee contact. Fatou Touré a couple of weeks ago. Yéen ñëpp I contacted you, ku nekk si yéen gàntal ma, te yéen ñëpp yéen a fi daax a wax ne contact nañ kii, bugga nañ pour mu ñëw si plateforme. Su ngeen amee seen plateforme yi, da ngeen a invite ay nit te da ngeen a bugga ñooñu ñëw. Yéen tamit def leen the same thing. Waaye sant Yàlla, kontaan naa si sa dugga, si sa contribution, wax dëgg neex Yàlla, am na solo. Liggéey bi ñun ñëpp a ko bokka.
Xaaral ma spice things up rek, ma ñaawal gars yi tuuti rek. Du ngeen gars yi ñu ne celebrity la. So you talk to my PR. Dama caaxaan,
dama fekk la fa. Li ma la ooyee nag, soo ñëwee ñu wax ko li ma leen dee wax rek. Su ngeen ñëwee loolu la, comme li ma wax ci gars yi, xam nga Fatou Jasseh wax naa ak moom, engage naa ko mu bañ. Léegi su ma demee binda loo xam ne bëggoon naa laa invite ci plateforme, wala ma wax loo xam ne bëggoon naa laa invite nga leeral ko, nga gàntal ma. Su ma ko bindee, the next minute nga block ma. The next minute nga block ma.
Block yàgg na, waaye jërëjëf. Maa ngi leen a wax tàggu yéen ñëpp. Thank you very much for inviting me.
Thank you very much. Thank you very much.
I really appreciate it. Thank you.
Appreciate naa dugga si. Jërëjëf Fatoumatta Rahma Koka, appreciate naa dugga si bi mu dugga si noonu. Waar wi ñun ñëpp a ko bokka. Yes, I did contact her. I did contact Fatou Camara. I did contact Fatou in the last one month or 1.5 month. Ñoom ñëpp ñu ngantal ma, but this is something loo xam ne ñun we are very passionate about. Duñ ci daw, duñ ci xaadi, and we will continue to do regardless of what it is. It is very challenging. Comme ni ma ko waxee, we are going through a lot of frustrations. Di nga toog gis ku commencé business, jógee bitim réew, dem Gambia, am great ideas ak potentials, am jël xaalis bu bari, whether sa investment la, whether loan nga jël, whether sa 401(k) nga jël, or any other type of, I mean, grant boo am, wala xaalis bu munti nekk sa retirement, wala loo xam ne da nga ñafe liggéey sa life yëpp, sa life savings nga withdraw ko dem Banjul pour commencer dara.
Liñ yàqule si bagage is in the millions. Facebook link baa ngi noonu ma share foofu. Until this minute, about $500, 400 and change lañ fa am. And yes, when I do programs, suñ yenn programs, you can go back to our page. By the time we finish, you have 3,000, 5,000, 10,000, 20,000 people watching us. Suñ Facebook page bi alone has over 80,000 people following us. And we are creating a lot of impact. A lot of impact. Whether xam nga ko or not, whether yaa ngi see participate or not, whether benefit nga si or not, but there are people that are benefiting. Suñ sentiment show bi ñu doon def noonu, Fatoumatta Rahma Kuka di ko wax. Keroog laa dem ci suñ park bi si July 4 bi, maag suma jabar ñu ngi taxaw, am ko ñëw fekk ñu ñu taxaw, mu maa wax loolu, di wax suma jabar how much moom she used to learn. Ne ma léegi du ma la dee seetaan sa programme si yu bari, sentiments mu ma daan lifin. Suma jabar dem place génn, am kum fa teseel, kooku wax ko ne ko moom kat na ma gërëm, na ma santa. Mu jël suma nombaam jox ko suma jabar ne ko na ma gërëm, na ma santa, because sëyam dafa toll woon ci xat-xat ci diggante bu bari. Suma programme si la dee seetaan, dafa xamee suma jabar ci suñ nataal yi ma dee share si Facebook bi. Mu ko explainal loolu, di ko baalu àq, di ko wax ne kat, di ko gërëm, di wax ne kat man maa defar sëyam maag Jallow Jerry ci sentiments programme bi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Whether benefit nga si or not is a different story. Celebrity Avenue, muy Celeb Avenue bi ñu doon def, a lot of Gambians yi nga xam ne they were not used to this, people that used to abuse the system or ñoo xam ne ay celebrities lañ, ñu amee carefree attitude, ñëpp a ngee watch seen back léegi as a result of Celeb Avenue. Ñu bari soo waxee wëpp Gambian Talents dinañ ko binda, Celeb Avenue dinañ ko wax, dinañ ko binda. As a result, ñu ngee mandu di watch seen back ak seen step ak li ñoo def, ndax kenn bëggut ci internet bi ñu expose la in a way boo xam ne is very unpleasant. So pour ne nit yi ñu ngee benefit ci li ñoo def, yes, right now ni ko Fatoumatta Kuka waxee, xale yu bari are benefiting from our programs. 45 young people yooyu ñu indi, you never know who becomes what in the future. So click on the GoFundMe account, click on that Facebook account. It's safe and secured. A dime doesn't go to Pa Usman's money. Right now, Red Cross, $70,000 lañ fay foofu. Ñu ngi doon war a fay fële 110,000. $70,000 lañ fay Red Cross. It came out of our pocket. Xaalis bi nga xam ne ñu ngi koo gaadaagum Facebook, 400 and something dollars boobu jotaguñ si. It's not even up to half of what we need to pay, because 70,000 is about $1,500 that we need to pay to the Red Cross, that we paid to the Red Cross. We need to buy all the equipment. Liñ yàqule si equipment is over, I mean, $2 million. The average camera we bought bu yàggut nii laa seen gaay ay $3,000 la cameras yooyu di jar, $5,000, I mean $2,000. Am microphone si ñu jënda, mixers yu ñu jënda, am yeneen cords yi, lampa yi nga xam ne ñu ngi leen jënda. Production equipment is very expensive. Right now ñu ngi renovate foofu noonu, renovate place yi, ñu ñëw fixal fans yi. Démba lañ mujjee jënda fan, fan bu nekk $1,200. Démba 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 lañ mujjee jënda fan yooyu noonu pour indi leen si place bu ees bi. We each room war a am ñaari fan, muy six fans. Loolu alone is close to $10,000. So xaalis bu bari lañ soxla pour put back to this place. Ñu ngi continuer nag di goto goto at our own level. Ñi nga xam ne ñoo donate yëpp nag, ñu ngi leen ay béggee. Ñi nga xam ne ñoo send message di mastawu ci yëf yi, ñu ngi leen ay béggee. Ñi nga xam ne ñooy share suñ vidéo si, ñu ngi leen ay béggee. Yéen ñi ñuy toppa di ñu follow, ñu ngi leen ay béggee. Waaye su ngeen contribuer, it will go a long way. Buñ em ci ne yéen a ngee defee good job rek o ndeysaan rek, feel the pain with us by contributing a dime. Ku amee sa table boo xam ne soxla loo ko, wala furniture boo xam ne sa néeg dina mun a njëriñ xale yi, ñu ngi foofu. We need chairs. Su ma toogoon suma kanami computer si, dinaa leen wan actually these things that you are doing. Suñ toogu yi nekkoon foofu yëpp a tuuru, comme ni ma leen ko waxee si beginning bi, si ceiling bi la ndox mi jógee. A lot of people will wonder naka la bagage yooyu yëpp yàqoo. Ndox mi si ceiling bi la jógee. Boromam dafa doon sampa foofu noonu, amin taax la fa doon def. Soo liggéey bi mosuta àgga, it didn't finish. Suñ landlord bi dafa réer, daf ko doon sampa kaw taax. Liñ am ni Red Cross, loolu la ñu fa doon defal. Mu ngi ñu doon bilal foofu di ko customize pour ñun suñ studio. Yàlla def nag mu ñëw réer few months ago. Family bi ñu ngee grieve, ñu ngee grieve am si jamono ji ñu ngee moon. Soo gaay talaguñ woon pour liggéey place bi, pour defaral ñu place bi or anything. Si diggante bi ndox mi ñëw jógee si kaw, taw bi rëy, ndox mi taa si kaw. Ba tey jii ndox mi mu ngee taa foofu noonu si kaw, di jógee foofu di wàcca si biir studio bi. Fekk caméra yi ñu ngi leen posé si tripod yi, lampa yi ñu ngi foofu noonu, computer si yëpp they were all, I mean, on. Yàlla def rek courant amut, waaye loolu dina doon cause big disaster, because xam nañ Gambia courant system bi ak wiring system bi, that whole area could have been on fire, Yàlla tere, based on fire am courant boobu noonu, ndox mu dugga ci biir courant bi, ndox mu dugga ci biir bagage yi. Boot sant Yàlla ne bagage yi pa ngi fayoon. Ba tey ji yenn si computers yooyu dañ leen weer. We have so many computers yoo xam ne ñu ngi woon foofu, a MacBook Pro Boo xam ne cost about $1,000 to $300, $1,300, mu ngi foofu noonu. We had, I mean, four laptop computers yoo xam ne ñu ngi foofu. Ñu ngi amee ay projectors yoo xam ne young people bi internship bi ñu ngi ko doon use pour def seen programme bi. We had so many programs yoo xam, so many equipment foofu noonu, from PA systems to, I mean, microphones to mixers to computers to the smallest cables yoo xam ne dañ leen soxla, adapters yi ñu soxla woon, toogu yi nga xam ne dañ see toog, table yi nga xam ne dañ see teg lii, furnitures yëpp ñu ngi géjëf ndax fan yi yëpp ndox yaa ngi tuuru seen kaw. Place bi léegi dafa am xeet as we speak. We cannot go back to that place. Yàlla def na am nañ a bigger place. I mean, we did everything possible to pay $70,000 for it, which we did not expect to spend at this point. So kon ñu ngi leen a ñaax ngeen jàppale ñu. Link baa ngi noonu ma pin foofu noonu. Any amount will help. Bu leen xeeb dara. Any amount, muy $1 nga am, muy £1 nga am, muy €1 nga am, it will help. Continue to donate to us, support us. If any of you and all of you that are watching happen to donate us, dina help. Jënd na benn caméra suñu amee $3,000. I raised this thing to $20,000. Ma gis ne it's not realistic ni yëf yi di demee, ma decide pour turn ko down to $10,000. Su ngeen duggee foofu noonu, lu waay am rek, it will help. Soo amutee fii nii xaalis bi, soo amee sa computer si foofu foo xam ne mun nañ koo use pour def lii, donate it to us. Soo amee projector, donate it to us. Soo amee ay table ak toogu, donate it to us. Soo amee am computers, donate it. Nga am i lampa ak studio equipment yuñ mun a use, donate it to us. Any form of help will do. Ay rideau sax dañ ko soxla. Suñ bagage yi yëpp a yàqu fiñ toll nii. Everything is spoiled. We are starting from zero. And like Fatmata Rahma says, the person you help might be your own family. Xamuloo kooku naka laa tekkee ji ëllëg ak lan laa nekk pour njëriñ la, njëriñ réew mi, pour njëriñ réew mi. Suñ PayPal bi is gambiantalents@gmail.com, gambiantalents@gmail.com. Mun ngeen a contribute directly through PayPal wala ngeen contribute through Facebook. Link baa ngi noonu ma pin si video bi. You can contribute through Facebook and it will be very important, no matter the amount. Su ngeen cliquer link bi rek, it will walk you through nga use PayPal. Am nañ GoFundMe account. I share it with you guys. You can send me a message. We also have different am lii ñi nekk America, 1-404-593-6215, 404-593-6215 mooy number bi on WhatsApp boo xam ne am, déggal ma ne WhatsApp, Cash App boo xam ne mun nga ñoo contact on donate through the Cash App, 1-404-593-6215. Ñu ngi amee Trust Bank account in the Gambia. Ba pare tamit ñu ngi am suñ team bi foofu Red Cross, ñëpp xam nañ fa coopérative. Ku fa dem drobal ñu anything, it will be valuable, it will be much appreciated. Red Cross building mu ngi coopérative foofu noonu, right? Soo jógee Banjul di ñëw, soo rombee Iceman rek, the next stop is coopérative. Foofu la nekk si boori Jacaranda. It is very important for you guys to donate and donate to us. We will be able to use it because dañ yàqule. Aïssatou yaa ngi laajte, what is the fundraising for? It is to help Gambian Talents stand back on our feet. We have a big flood that took place in Gambia. Mu yàq suñ bagage yëpp, all the establishments, all the resources we had. Ñi nekk America, place yi ma dëkkoon muy Seattle, Alaska wala Atlanta, am dinañ xam ne dama doon amin vidéo fii nii di nataal. Suma equipment yi ma fi amee woon yëpp, caméra yeeg, lampa yeeg, everything, I sent it to Gambia. Right now maa ngi leen doon wax lu tax gisatu leen ma a lot. I spend a lot of time, I invest a lot of time supporting Team Gambia, di leen train. Some of the classes ngeen a gis, marketing class bi, yi journalism bi, marketing students yi di jànga, man maa leen ko dee teach. I wake up at 4 a.m. every Saturday. Ëllëg will be the next one. Last 2 weeks yi amuñ ko because of flood bi, but every Saturday damaa jóg at 4 a.m. ñun suñ time, suma njaboot gi di nelaw, ma ñëw toog si suma moto bii, nekk ak xale yi foofu noonu, ñu maa gis live through the living, maa leen a teach marketing class. Journalism class bi on Saturdays I teach it at 3 p.m. Gambian time. The journalism class man maa ko dee jàngale. Tey jii as we speak, I should have been having one journalism class as well because the group is so large, 19 of them xeejuñ ci place bu ñu nekkoon. We divided them into two groups. Ñeneen ñi di ñëw am groupe A ak groupe B. So kon lii lu am solo la. Man maa dee spend that time, leave my work, leave my family, because dama ko daan def 4 a.m. ma toog ci suma biir néeg di wax, di train gaay yi, suma njaboot gi di eewu. That early morning ma commencé di wàcce, di ñëw toog ci suma moto bi pour jàngale classe boobu noonu.
Pour teach these young people, people that have no clue on affaire media. Kon nag this is very sad. Ma dellu si waat si yëf yi, share this video like Fatoumatta Rahma Kuka said, du la wàññi dara yow, waaye dinañu njëriñ. Discuss nañ fi issues of concerns yoo xam ne luy yóbbu réew mi kanam la. Sosaluñ fi kenn. Képp koo xam ne wax naa na boromam génn si rek, na boromam génn si. Ñi nga xam ne dañ leen dénka positions of responsibilities, ñoo xam ne war nañoo mun a effect positive change, ñoo xam ne dañ fa nekk pour represent askan bi, ñu nekk fa pour seen boppa wala di frustrate askan bi si products ak services yi nga xam ne ñoom dañ leen ko jox pour ñu liggéeyal askan bi, ñooñu la ñoo expose, ñooñu la ñoo wax. Ñun nag we will continue to engage them. Xaw ma kuy daw kuy xaadi, waaye Pa Ousmane is not one of them. I'm here from afar trying to run an institution. We registered, it's a non-profit. It's not profit driven. Young people bi ñoo jàngal foofu, xamuloo kan moo si màgga si xale jigéen yi, sa doom wala sa jarbaat gis ko ñëw bugga koo takka jabar, wala sa doom wala sa jarbaat gis ko bugga koo takka mu nekk jëkkër, mu takka ko mu nekk jëkkëram, wala boog amin mu nekk jabaram wala mu nekk jëkkëram, wala boog you don't know jamono dafa dox fan nga bokkee ak koo xam ne dina benefit suñ family, wala xale yi ñu jël génnee leen si street bi. Those kids, comme ni ma ko waxee, kuta bindi am robbers, nga nekk bitim réew di struggle, di liggéey sa xaalis very hard, working very hard for your money, jël ko sampa sa kër Gambia, def fa say furniture yu baax, def fa sa télé bu baax, def fa sa moto bu baax, def fa sa all the luxury that you so wish and want and have. Ñu jël ko ne ko coppet, ñëw dajji sa kër, yóbbu, sàcc ko, yóbbu ko. Su ko defee nga ñàkk. So you can benefit from this directly or indirectly by supporting us, by giving a single dime, by giving a penny, by supporting material wise. Liñ gën a soxla nag at this minute mooy cameras ak computers, and you all know those things are very expensive. Su fekkee ne ku ñu bëgg a dimbale nga am MacBook Pro is something that we need pour mun leen a indil correct quality programs yoo xam ne di ngeen ko mun a enjoy, good crispy pictures instead of using the phone. For the longest we've been using phone and doing a lot of productions. We have started, su ngeen seetee suñ latest productions yi on Gambian Talents yëpp, di ngeen gis ne ay cameras lañ. I mean, ëllëg ëllëg su ngeen seetaanee di ngeen gis programme bi ñu def ak Sambu Suso, mooy the last one bi nga xam ne def nañ ko ci Tamambalu bi. Ëllëg dinañ leen ko indil. Right now, instead of doing live with some of these things sax, we pre-record them, edit them professionally, and we bring them to you afterwards, which means a lot of work is put into it. A lot of work is put into it. Kon ñu ngi leen a ñaax ngeen jàppale Gambian Talents Promotion, ndax jàppale Gambian Talents mooy jàppale seen boppa. Pa Ousmane at this minute waxut kenn pour nga jox ko xaalis mu def si poosam. Yàlla dimbale na ma 12 years, like I said, maa ngi def lii. Lu ma si spend si xaalis sampal na ma ay taax, du benn de, but ay taax. I invested a lot of resources into Gambian Talents Promotion to support, to empower, to create the platform. Every week, every month, service yi ñoo def yëpp dañ koo fay, from the internet to the server. Depuis time bi nga xam ne am live lifin yi ñëwagut, radio bi lañ doon run. Ba tey ji radio bi is on. We pay for the server, we pay for our SoundCloud account, we pay for the internet cost, we pay for the blue jeans. There are so many bills. Suñ leen waree indil ay guests yi nga xam ne moom ngeen ñoo seetaan, ngeen ko enjoy, muy suñ top celebrities yi, muy government workers, muy musicians yi, xibaar yi nga xam ne ñu ngi ko verify di call nit ñi di leen dugal si plateforme si. Su ngeen déggee ñu indi ñooñu noonu, at the end of the day xaalis la. We call using Skype credit and it costly, very costly for that matter. We spend nothing less than 25, 30, $50, $75, depending on how many people we want to reach and how much time we talk to them about. This is very expensive. Kon jàppale leen ñu. Yow mi seetaan, clickal on the link that I pinned on there nga donate. It's very safe and secure through Facebook la. If you need a receipt, dinañ la jox a receipt. We are a non-profit organization. You can claim it on your taxes. Su fekkee ne da nga bugg a donate through a bank account, America fii am nañ Cash App, wax naa leen number bi si gannaaw. Am nañ Bank of America, Chase or Wells Fargo account, wala boog through Zelle, you can be able to donate through Zelle. Soo ko transfert dinañ jot ci xaalis bi, ñu yónnee ko Gambia. Soo ko buggee yónnee directly to Gambia, do so. Number to call is 7833524, 7833524 mooy Gambian Talents number bi. Soo ko koolee, amin nga wax leen ne da nga bugg a donate to Gambian Talents Promotion, lu munti nekk, muy $100 yi, 200. Dafa am some of suñ interns ñoo xam ne I am so touched by them. Jël nañ seen $100 yi, seen $200 yi. Ñu mel ni yaa Adam Jaay nga xam ne mu ngi jàng graphic design. She's the only female in the class Graphic design class bi nga xam ne dama ko dee teach Saturdays, di eewu 4 a.m. di ko def. Yaa Adam Njie is the only female. I have about six students that are learning to do graphic design. Mooy the only female in that class. Bi yëf yi xewee, daf ñu call, mu ne 2 weeks amuñ class. I know the impact. Gis naa ngeen ne da ngeen a sàkku donation. I have a little something. Ñu jéem koo discourage li fi, mu ne déedéet. She came back to the little corner fi nga xam ne fa la ñoo operate right now. Benn computer lañ am bi ñoo lii. Li ñu dis dimbale mooy that Saturday biñ interview Sambu Suso, benn si suñ caméra si, of course we ended up taking it home instead of bàyyi ko foofu. That is the only camera that is saved at this minute. Ak computer bi nga xam ne dañ ko yóbbu woon, moom la ñoo liggéeyee si jamono ji. Amuñ anything else. Léegi am nañ place, is an empty space. That's all we have, an empty space with no equipment. Ñu ngee gooto gooto nag pour try to come back on our feet. Yaa Adam ne ñu moom foog mu contribute. Ñu toog, mu jël alelam, ñëw jël am alelam donate. This is a beneficiary koo xam ne mu ngeen njëriñu si internship bi. Gis ngeen vidéo bi ma share ko barki de boo njaay. Yéen ñi ma seetaan si suma page bi wala through Gambian Talents, soo seetee di nga gis, soo scrollee down a little bit di nga gis vidéo yaa Adam Njie. She is one of the graphic design interns. Dafa bañ bem support ñu, ba support ñu. Yéen ñi nga xam ne nañu send messages, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak ñun liggéey bi si boppam, ñu ngi leen a gàcca nga laamaal si seen selflessness, ci mastawu gi ngeen ñu mastawu. Plateforme si ku si amoon soj naxar, dinañ leen ko siyaayal, dinañ ko waxtaanee, dinañ leen mastawu. Soo ñi nga xam ne jot nañ koo def, ñu ngi leen cee gërëm. Ñi ko defut, waroon na leen pour ngeen def ko, because ñoo bokk waar bi. Seentu asamaan jarut buuxante, seentu asamaan jarut buuxante, ndax foo teen jàkkaarloo jaww ji. Yéen a ko gis nii, asamaan saa ngoog. Saa su nekk ma wax ko, fu ma toon léegi ngeen gis jaww ji foo si munti nekk, east, west, north, south. I can turn 360 right now. Asamaan saa ngoog, 360 ma toon ko, fu ma si toon ngeen gis asamaan si. So seentu asamaan jarut buuxante, ku nekk da nga am sa wërsëg. Toon naa 360, dellu si waat naa fi ma nekkoon. Pôle baa ngi nii, yéen a ko gis. Pôle baa ngoog, yéen a ko gis. Dinaa dellu si waat ba ñëwaat ci pôle bi 360 degrees. Foo toon, foo teen jàkkaarloog asamaan si, soo séntu ko jarut buuxante. Ku nekk luy sa wërsëg da nga koo am. Nañ leen create, nañ leen jàppale wante, nañ leen jàppante. It's very important that we pay attention to these things. It's very important that ñu jàppale wante, ndax Gambia suñ jàpp suñ Gambia la, ñun ñëpp a ko bokka, and we need to do everything possible pour yóbbu suñ dëkk kanam. No one person or institution can do it all. We have to be able to complement each other's efforts. Kii commencé lii, it's healthy to compete. It's okay pour ñu nekk competition. It's okay ñun ñëpp ñu am mébét pour def leen na, waaye let us use different approaches. Bu kii def lii, ma ñëw copy the same thing li moo def. Saa su nekk nag ma wax ko, copycat googu. Tobaski mu ngi ñëwaat. I hope ñu doon jaay xar last year dinañ jàngee si loolu. I did a video shortly after Tobaski last year. Ñenn ñi gisee ko woon yëfi gaaruwaale or whatsoever. Maa ngi wax how uninnovative we are, how uncreative we are, ñun Gambians si di copy wante rek. Kenn commencé dara rek, the next minute we take it over from them. Ñoo jël the same idea, the same concept, the same everything, copy ko exactly because boromam share na ko. In fact, I shared some ideas here, some ideas fii people are taking advantage of. They go about taking them. Be creative, create your own thing. Tobaski gaa ngi ñëw. Last year, because Yaya Jammeh moo daan jaay xar yu bari, bi mu fa génnee rek param, a lot of people just went into it. Jaaykati xar yi ne pum, ku nekk bugga ci njaayam xar. As a result, xar dafa late Gambia last year. Xar yi dañ lamba after Tobaski. I hope they will learn from it. Kii mënta jaay xar, kii dem jaay jën, kii dem jaay ganaar, kii dem jaay vegetables. Time julli la. But we like to copy each other. Golo bay baabu ndundee nit ñaxa create concept am, def li moo def yépp, yow nga ñëw nga jël ko. Wala institution si, yenn si institution si nag Gambia, maa ngi leen a xaar. Like I said, wax naa leen, I work so hard, I sat my behind, binda proposals yu dof, yu crazy, And submitted it to some institutions, government institutions for that matter, that never got back to us. This is not a threat. I had it in mind. I safeguard this idea so well. It took me so long to put together these things. I did a lot of research and put together these ideas. Ma submit ko to them and they never got back to me. They never responded to me. Wala ñu downplay ko ne duñ ko def. Maa ngi toog di xaar ba any of those institutions dem implement suma project. Man ma binda project proposal jox leen, ngeen bañ, ngeen toog def ko. Ngeen toog def ko. Ku ko si def, we will sue you. Because I have every evidence that I submitted these proposals to you. I gave them to you. You never got back to me on these proposals. I worked so hard to make this thing happen. So hard. I go through a lot of challenges. Di xañ suma family lu bari pour taxawal Gambian Talents. Pour taxawal Gambian Talents. And as a result, I expect people to respect that. I expect people to appreciate that. I expect people to actually at least try to do their own thing and not to carbon copy what I created. And any other person who create, ñu war laa bàyyil sa creation. Nañ leen try to diversify ourselves. There are so many things to do. Waaye one of the reasons lu tax suñ dëkk du dem mooy loolu. Mooy loolu. Because we barely create, we barely innovate. We are always copying. Beneen dëkk def, ñu copy. Te yu fi roy daaxa daf ñu neex. Yu fi roy daaxa daf ñu neex. We are good at supporting other people, other institutions. And this runs across the board. It runs across the board. When our national team plays against any institution, wala any of our club teams, we barely watch them. Waaye na international team di play. Gis nañ World Cup bi ni si Gambien yi safee woon. Gis nañ Premier League bi ni si Gambien si safee. Gis nañ yeneen xew-xew yi xew ci yeneen dëkk yi. Su làmba amee Sénégal, gis nañ ni si Gambien yi di safee. Te ku mel ni Lamin Cham mu ngi dekkali cosaan ak aada, di dekkali làmba biir Gambia, di dekkali làmba biir Gambia. Waaye yu fi roy daaxa rek always. Suñ musicians yi ñu ngi kaas lii all the time, di damante ay laaf rek la ñoo def. Barki Dembo Njaay, comme ni ma leen ko waxee, ku seetaan interview Sambu Suso di ngeen dégg mu ngi kaas loolu. Ëllëg ñu indil leen interview boobu ci Tambambalu suu bi. Ñoom Sambu seen safara fay na. Interview naa fi Pa Omar Jack a couple of weeks ago, 2, 3 weeks ago, ngeen dégg ko. The same thing la joytu, mu ngi ñëw toog America fii because Gambien si jàppale wuñ ko. Sambu Suso said the same thing. Big Fire ngee sàkku ndimbal ne mu ngi war a def programme am bi December su jotee, promoteur si nekk bitim réew ne fat dem jël programme ñëw teg ko foofu noonu, indi benn Senegalese artist wala indi benn Jamaican artist ñëw teg ko foofu noonu si seen kaw. Ñoom booy ñoom ñi yàgga grind, yàgga struggle, dëkk si dëkk bi di try seen mbir, ngeen ñëw jël over these shows, ñëw jël over these programs. It's not right, it's not fair. We need to support each other. Yow mi seetaan, share video bi is the first challenge. Du la wàññi dara, nothing. Waaye ñu bari we rather wait bi Pa Ousmane pare ñu door a dugga seetaan ko. I meet so many people. Ah, maa ngi gis yaa ngi binda sa yëf yi on Facebook, maa ngi gis yaa ngi lifin wala seen institution bi lii lele. Come on, show us love. You see it, dañ am naqar. Li ma dal neexut de. Invest for 12 years, natural disaster, nattu lañ ko jàppee nag. We will take it in good faith. Waaye du lu nice, du lu neex a muñ. Doon ñu ngi koo muñ. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñuy jàppale di ñu support financially, yéen ñi nga xam ne yéen a contribute for us, jërë ngeen jëf. Mënuma leen a fàttaleku yéen ñëpp, waaye yéen ñi contribute through the GoFundMe account, seen tur yi gis nañ ko. I've been sharing them on the page and appreciating you for your contribution. We appreciate it. Like I said, through the GoFundMe or through the Facebook account donation, through the equipment yi nga xam ne ñu ngi leen soxla. Ku si am sa sagar computer Gambia, please fexeel niñ si jotee. Dina help these young people in what they are doing. In what they are doing. It's not for me right now. Maa ngi amee suma computers fii. I wish I could give them. I have three computers yoo xam ne mun naa koo send foofu noonu immediately. Li ko yóbbu Gambia is the challenge right now. Is the challenge. I just paid for the place. $70,000 is what we paid Red Cross.
That place for the next one year. It wasn't expected. Kon jàppale leen ñu, support leen ñu, share our pain. Share this video is the first thing you can do. Is the least amount of support you can give us. In addition to that, feel our pain by donating to us. Dara xeebuñ ko. Soo amee computer Gambia, jokkuñu seet niñ ko jotee, muy laptop, muy desktop, it will be helpful. Am na ñoo xam ne mosuñoo laal computer, ñu ngi si place boobu noonu di jànga, mosuñoo laal computer ak seen loxo. It's not a joke. Those people, we have to teach them the functions of the computer, the different parts of the computer, hardware bi, lii mooy keyboard bi, lii mooy mouse bi, lii mooy monitor bi, lii mooy lii. Loo xam ne man dama doon dem GTMI di jàngalulu bi ma jeexalee high school, ma dem GTMI fay fa $550. Suma first part of computer class bi ma def, dañ ma doon jàngal the parts of the computer. Loo xam ne suma doom yi fii third grade, second grade si lañ xam parts of the computer. Man dama am pour fay jamono jooju, over 15 years ago, dama am pour fay $550 pour ñu jàngal ma basic parts of the computer, the hardware. Lii mooy keyboard bi, lii mooy CPU bi, lii mooy mouse bi, lii mooy monitor bi. It's not a joke. GTMI ñu ne dañoo def computer classes. That's the first step. Soo demee ba xam hardware bi, ñu commencé di la jàngal Microsoft Office. $1,500 laa doon fay pour jànga Microsoft Office benn benn bu nekk si ñoom. Soo buggee jànga Word, you pay 1500. Nga bugg a jànga Excel, nga pay 1500. Nga bëgg a jànga PowerPoint, nga fay 1500. Nga bëgg a jànga Access, all of these things on the Microsoft Office software bi, suite bi, my team has it for free. Xale yaa ngi ñëw, ñu ngi leen a taalal computer di leen wan, ñu ngi type stories yi ngeen a gis ñuy binda yu bari, ñoom ñoo ko type. Ñu ngi make designs of certificates of different things. Adobe Suite bi, Adobe Premiere, Photoshop, InDesign. Dégg ngeen nguy mu wax ko, nguy mu ngee jànga di defar ay press cards, di defar ay flyers, di defar ay business cards, di defar ay t-shirts designs. Bi moo ñëw xamut yi. She was hired as an accountant. She learned all of these things foofu noonu. So we are touching lives and we want you to contribute in touching those lives. I hope by the time I finish this video, which I have already pinned down fii nii, maa ngi ko pin foofu noonu, by the time I finish this video, I hope you will support us. I hope you will donate to us. I hope you will throw in your, I mean, $1, your 1 cent, wala sa $100 bi in Gambia, sa 200 if you are in Gambia. Di nga dem si suñ office bi at Westfield, wala di ñu call ndoog ñun ñu tase yow somewhere ñëw jël si ko. We don't mind picking up any furniture. We don't mind picking up any equipment or anything that you have to support us. We don't mind. We will appreciate. Ñun dinañ ko ñëw jël si. Su fekkee ne yow mënuloo ñu koo indil, we will facilitate a way of getting it from you. Kon maa ngi leen a béggee, di leen gërëm, di leen santa. Number bi, su dee America nga nekk, Cash App 1-404-593-6215, 1-404-593-6215, wala boog ngeen jokk ñu am si Facebook bi. Link baa ngi noonu, maa ngi ko pin under the video where you can donate to us. No amount is too small. Wala PayPal bi is gambiantalents@gmail.com, gambiantalents@gmail.com, wala boog ngeen send ko si suñ account bi. Any of the people in the Gambia, if you put it in the name of Gambian Talents Promotion, dinañ ko mun a jëli. I mean, wala ngeen def ko si turi Fat Samba, képp ku ñoo yónnee xaalis, wala Nguy Njaay, dinañ mun a jëli xaalis boobu noonu. Su ngeen ñu jokkoo, we will give you all different means through which you can contribute to us. Maa ngi leen a bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Lépp loo xam ne nag wax nañ ko fi te naka su dul noonu la, suñ mata di la, ñu ngi see jéggalu. Lépp luñ fi wax ci loo xam ne tamit noonu la, ci Yàlla la. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu ak seen seetaan bu rafet bi. Pa Ousmane Diouf la woon, nekk fii ci Seattle, di leen wax ne ëllëg meññanta dina ñëw maag Pa Ibrahima Mama Koto. Sunday dinañ leen indilaat lu tax Gambia du dem, and we have a lot of plans about 17 different shows yoo xam ne ñu ngi ko create with interns yi nga xam ne ñoo war a ñoo nekk foofu di jànga. They will be doing their own programs and you will be seeing those programs coming up soon, inshallah. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa until ma ñëw seen way tomorrow, inshallah.